Asalaamualeykum wa rahmatullah. Chaîne bii di Laayante Biir TV moo soxla woon ay matériel ngir gën a yaatal liggéey bi, couvrir Sénégal yépp ci jottali jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw Dakar ak Mbàkke, bëgg nañ couvrir Parcelles, Kaolack ak yeneen gox-goxaan. Matériel yi ñu soxla mooy caméra, trépied, micro, lumière, ordinateur portable, téléphone ak régie. Lépp lu ci waay mën a jàpp ngir liggéey bi gën a jëm kanam, noo ngi lay tàllal loxo. Képp koo xam ne bëgg nga cee participer, mën nga ko def ci Wave wala Orange Money ci numéro Maguette Sarr, 77 302 96 75.
Bismillah, walhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala nabiyya Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokk internet Laayante Biir TV. Tey ñu ñëw ak yéen suñu émission di si biir kër gi. Ñu nar ko amee suñuy ñaari seyda yi nga xam ne tey kenn dootu leen ko présenté, ñëpp xam ngeen ko, ñuy Seyda Fatima Lo bu Touba ak bu Dakar. Tey ñoom ñoo ñu war a amal suñu thème bi, li jigéenu jullit di taxawee biir këram. Ñu bàyyi leen ñu nuyoo mbokk internet yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Laayante Biir ci Islam, mbokki internet, ñu ngi leen di jottali nuyoo bi lislaam bi gën a kawe ci nuyoo bi, di leen ñaanal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira. Fas yéene ànd ak yéen ci émission bi nga xam ne moom la ñuy amal tey fii ci Laayante Biir ci Islam, ànd ci ak suñu rak, ndeysaan, suñu xarit, suñu soppe, Seyda Fatima Lo bu Dakar, di ko ñaanal Yàlla wér-gu-yaram, Yàlla ko suñ boroom dollee saafara, yombal ay mbiram ba mu yeggale mébétam ci yoonu lislaam, muy yoon wi nga xam ne kenn ku nekk ci ñun yaa ngi cay teg say tànk, te ci nga bëgg a faatu, ci nga bëgg a dekki. Yal nañ ci Yàlla may ndam loo xam ne mboolem sayda yi ci yëngu yépp ak boroom xam-xam yi suñ boroom defal leen ko. Macha Allah, di nuyu suñu doom, di ko ñaanal, macha Allah, Yàlla suñu boroom defal ko tawféex, ndax li muy bëgg a def nii, ndeysaan, muy toog ak ay yaayam, am lenn ci lim leen laaj ci yëngu bi, yal na ko ci Yàlla suñu boroom defal tawféex lu kawe njortam. Ñumma Aïcha, suñu doom ji, dalal ak jàmm, macha Allah, say yaay ñoo lay dalal, di la encourager, di la ñaanal jàmm, incha Allah. Barakallahu fiik.
Macha Allah, yaay booy, jërëjëf, kontaan na ci kàddu yi. Ñu bàyyi suñu beneen yaay bi, Seyda Fatima Lo bu Dakar, mu nuyoo te mbokk internet Laayante Biir TV. Asalaamaaleykum.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahidul ahadul fardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Summa salaatu wasalaam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Mbokki Laayante Biir TV, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziar, di kontaan lool, di nuyu ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy auditeur Laayante Biir TV ak auditrices yi, macha Allah, di am mbégte ci toog ak tey suñu mag, suñu xarit Seyda Fatima Lo bu Tuuba, suñu idole, di ñaan Borom bi subhanahu wa taala sàmm ko, fay ko, dëgëral ko, guddal fanam, ndax li muy liggéey ci askan wi, xëy na yéen xamu leen ko, waaye ñun xam nañ ko. Te ki tax muy def tamit di Borom bi subhanahu wa taala, moom gis na ko, ndax li muy liggéey tey, bu fekkoon ne lu ñuy fay la rek, tey gis nañ ci internet bi ñoo xam ne loolu moom mooy seen taxawaay, te dañ leen di fay xaalis weex tàll, waaye moom defewu ko dara lu dul jëmmi Borom bi subhanahu wa taala ak xam ne ci xeet wi la bokk. Ndax li tax mooy Borom bi subhanahu wa taala dafay wax naan: kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Moom waaram ci côté boobu mi ngi koy bay ci néegu sëy yi, mi ngi koy bay ci jeunesse bi, mi ngi koy bay ci góor.
Mi ngi koy bay ci jigéen. Kon dañuy sàkk mbokk internet Laayante Biir TV ñëpp ñu ñaanal ko te taxawu ko te jàppale ko te yiir ko nag, ndax ku am njariñ ci réew mi la. Liñ naan kii état da kaa war a protéger, mais Seyda tamit état da kaa war a protéger te ko war a taxawu, ndax li muy liggéey tey bari na ay ministre ak ay député yoo xamante ne bi tey liggéeyuñ ko ci réew mi. Ndax li tax mooy société bu baaxee day leer ne réew moom day baax, te Seyda dafa taxaw ci defar suñu société. Société mooy lan? Mooy góor ay jigéen. Société mooy lan? Mooy yaay ji jur. Kon ñi ngi koy ñaanal borom bi wéral ko, guddal fanam, sàmm ko, taxawu ko. Waaye di gërëm di nuyu tamit Serigne Sey mi nga xamante ne bi tamit depuis ñu ko xam ba léegi ci lii lañ ko xam, muy lan? Tasaare mbaax, tasaare li nga xam ne moom mooy jàngaleem Yàlla ci kaw suuf, tasaare li nga xamante ne bi moom mooy sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci kaw suuf. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, Serigne Yàlla wéral ko, dëgëral ko. Waaye di bu ñu fàtte Laayante Biir TV am na ay matériels yoo xam ne dañ ko soxla pour liggéey bi gën a mën a jëm ca kanam, muy caméra yi ñu soxla mbokk yi ñu bëgg ak ay micro yoo xamante ne bi tey bëgg nañ tey suñu liggéey gën a taaru, ndax liggéeyu Yàlla dafa war a taaru, dafa war a rafet, dafa war kàddu jibee ñi koy déglu mu neex ci seeni nopp. Te matériel yooyu Laayante Biir amagu ko boobu ba léegi, ñu ngi ciy sàkku ndimbal nag, di tàllal mbokk yi loxo. Xeebuñu ñaar dërëm, xeebuñu 10 dërëm, xeebuñu 10,000, xeebuñu 500, lu ci waay am def ko ci. Xam naa numéro bi ñu koy dugal dina daw ci barre d'écran bi, ngeen taxaw ci ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Di wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na daalu alal xayri ka faayili, képp ku tasaare mbaax ba keroog àdduna di tukki. Tey caméra yi luñ ci filmé, micro yi luñ ci wax ci mbaax, yow mi joxe sa dërëm danga ciy am ci tuyaaba yooyu. Waaye di nuyu suñu doom yi nga xamante ne bi ñoom lañ toogal, muy ñumma Aysa, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala jàppale ko, taxawu ko, te xamal ne ko yoon waa ngi ni kenn ku nekk am nga ci waar woo war a bay. Yal na Yàlla defal ñu sutura ñun ñëpp, taxawuñu, defal ñu, boole ñu ci ñi nga xamante ne bi dañuy sellal ci seeni wax ak seeni jëf. Lépp lu ñuy jëf Yàlla bu ci dara njistal nekk, lépp lu ñuy def Yàlla nañ ko def rek ngir jëmmi borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ngi koy wax ahlan wa sahlan wa marhaban biki ci Laayante Biir TV, macha Allah. Yal na Yàlla sàmm, barakallahu fikum.
Macha Allah, gis ngeen ni suñu ñaari yaay yi nuyoo nañ mbokk internet yi, te ñaan itam am na solo, dinaa leen def Yàlla yombal lu si des. Tey ñu ñëw ñoom suñu kàddu, suñu question bu njëkk bi dafay commencé suñu mère Seyda Fatou Mané bu Touba. Yaay booy, tey ñu wax li si biir ni jigéen war a kiiwee nekkee si biir këram, jukko yum fa war a doxalee këram. Léegi ñu leen laaj lan mooy taxawaay jigéenu jullit si biir këram.
Macha Allah, ñu ma suñu doom ji laaj bu am solo, muy laaj taxawaayu jigéen ci biir këram. Macha Allah, tabarakallah, ñuy delloowaat waa Laayante Biir ci Islam, di leen wax ne wax dëgg Yàlla bis la boo xam ne kontaan nañ ci lool, ndax dañuy dajeek suñu mbokk. Li mu wax sànq ci moom la nekk, ndax mbir bu nekkul ci yow doo ko mën a tudd, te kàddu fu mu jóge fa mu bàyyikoo la dëkk. Kon Yàlla na ko Yàlla nangul te boole ñu lépp. Waaye di nuyu Amir Serigne Sey, moom mi nga xam ne moo borom chaîne bi di Laayante Biir ci Islam, di ko ñaanal Yàlla suñ borom defal ko lépp lu muy mébét ci chaîne bi, suñ borom defal ko ko. Ndax nee naa leen képp ku jóg ci yoon wi ku ne am nga foo féete, ndax ñun buñ féete woon di wax rek ci ruq doo leen ci mës a jot. Xëy na ña fa toog dinañ dégg de, ku ñëw it di nga jariñ, waaye tasaaroo gi nag moom ba ku ne jot ak foo mën di nekk lu muy sori sori, loolu moom fii lii moo koy maye ak li ngeen seen nii muy caméraman yi. Ñaareel bi suñu doom yi di jéem ndeysaan kemtulaay li ñu man, kii di filmer, ki ci des toog di def question. Ñuy ay jigéen bëggal ko suñu bopp ñun Seyda yi. Mu doon lu am solo nag lu ñu def ñoom waa Laayante Biir ci Islam, te maa ngi koy gis sax ci yeneen yi. Ñuy ñaan mu bari, ndax jigéen ñi jullit lañ ñun. Tey buñ toogoon a góoru jàmbur kat mu ñuy question, maanaam lu société bi di dund la de, kenn du ko garaawal ndax dundu gee tax. Waaye yëg nañ ne nag mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi ñoom Dañuy bëgg seen doom jege leen di wax ñu dugg ci yoon bi. Kon xale yi nga xam ne ñoo nekk di jàkkaarloo ñun, yéen am ngeen part de responsabilité ci suñu dund. Ndax yéen a ñuy gunge. Te gone gu toog ci keppaaru mag ba jóg ak gone gu toog ci keppaaru gone bokkuñu. Seeni waxin du bokk, seeni jëf du bokk. Boo ko xoolee melokaan wi du bokk. Ndax nit ku nekk rek ngelaw la ngay fréquenté mooy feeñ ci yow. Te foo toog danga ko fa upp. Kon loolu ñu bàyyi xel ne yéen ñëpp bàyyi leen xel lu mel noonu, ngeen di dem di jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk ci yoon bi wala conférence am. Yéen ngeen man ngeen seen métier, ngeen dem defi seeni wax. Loolu fii sabilillah la, comme moom ni mu defee caméra yi. Yow noonu nga ñëwee jàppale ko ba man ñoo sori ñun. Te góoru jàmbur la, yow loolu yaa ngi denc ci sa bàmmeel yow it sa wasiya boo xam ne yaa koy liggéey sa bopp, muy wéef yi nga xam ne war nañ koo dencal suñu bopp. Kon buñ tijjee foofu dañuy wax ne diine dafa am lu muy laaj. Mooy nit ki loo doon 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 ab jullit, waaye nag tegal charte jullit. Jullit laa rek yomb na moom. Waaw, jullit laa moom dafa yomb moom, ndax ku présenté wu tudd baatu laa ilaaha illallah moom nga, ndax dëggal nga baat bi nag. Loolu mooy dugg ci biir kër gi. Kon jigéen ci biir këram, macha Allah, laaj nga lu rëy a rëy loo xam ne xaju fi. Waaw, jigéen ci biir këram, ndeysaan, boo ko xoolee ak ni ko société bi di dunde, ndax bu ñuy wax ci foofu la ñuy wax, ndax ngeen dégg fi ñu toll. Waaye bu ñu arrière tuuti ci jigéen ci biir këram ci bu njëkk, ci ñi nga xam ne ñooy suñu yaay, ni ñu ko daa dundee tuuti lañ ciy wax. Mooy ñoom dañoo doonoon ñoo xam ne kër gi ñoom ñoo ko moom. Te ñëwuñu rek moomale ko suñu bopp, suñu borom moo ñu ko moomale. Moo ne yéen góor ñi tabax leen kër yi, dugal ci jigéen ñi, jox leen seeni kër, ñoom ñu toog. Yéen jigéen ñi tamit toog leen ci seen kër yi, ndax li ma leen di defarloo nit la, ngeen war koo defar. May ki nga xam ne daf may soob ma may la ko, soobu ma doo ko am. Bokkul ci sëy bi, lu suñ borom di joxee la ci ku ko soob. Bëgg ko taxul nga am ko, xaalis du ko may, am kër goo ko defit du ko maye. Ndax da koy may koo xam ne moom dañ koo fayal sa benn néeg, mu may ko ñetti doom. Am koo xam ne kër gi juróomi étage la, waaye amagul sax ndeysaan kum ko dénk. Kon loolu buñ ko dee xool ay kiimtaan yi suñ borom la, bokk na ci kiimtaan yi ngay vérifier li la Yàlla may ba mu doy la, ngay xool li la Yàlla xañ ak lim la may. Te foo gisee ku mu may rek am na leneen lu mu teg ci wet ga loo xam ne lim la may danga koy sax ndeysaan fàtte ba yow la nga amul moom ngay wëri. Ndax tey ki mu may alal, macha Allah, ba mu am ko, lépp nekk, lépp prêt, mais bu sañoon am ku daw ñëw ne ko yaay dal ci kawam, bu jógee ne ko cas teg ci wetu eto bi ñu ànd, buy dem conférence bu ma ngi koy xool, bu di jàpp ji di julli ji, am na ko xam bu sañoon laxas ko kol mu dend ak moom di yàq wala muy tuur, mu naan ko bàyyil ak lu la tee julli di tudd baati laa ilaaha illallaah, mu koy toppandoo. Yooyu tey am nañu ko manqué, te loola mi ngi ci biir kër gi. Kon nag ñi ko Yàlla may ba pare ñu teg ko fa nag dem di wuti àdduna nag ñoom. Loolu bokk na ci jigéeni jullit ci biir këram, yar boobu loolu nekk ci biir kër gi ñu war koo fonkaat, arrière duggaat ci biir kër yi. Ndax bu ñuy wax jigéeni jullit balaa ñu indi jikko yi, mooy jikko yi ci boppam lañu fréquenté ci bitti ba tibb yeneen jikko indiwaat ko ci biir kër gi. Te jikko yooyu buy wàcc du ñëw suba teel de, ndax duñ fi ne. Mi ngi commencé 6 heures jëm 7 heures la yaay di wàññeeku, ñëw fekk nag ña nga bàyyi ginnaaw, ñoom encaissé nañ yeneen jikko ba boo leen xoolee sax duñ toog ak yow. Te dara waralu ko lu dul ki nga xam ne moo nekk ci biir di wër. Muy li nga xam ne mooy portable, ñun ñëpp ko xam. Yar na xale yu bari tey. Société bi am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay agence ci biir société bi. Te yaru portable lañ yor. Ndax ka leen yar tubaab la buñ gisul. Waaye nag bàyyi woon nañ xel lam leen doon jàngal ba mokk. Ba tey jii jël na ci seen diine lu baree baree bari. Ba yaay miy yar moom, yarkat bu mag bi ci biir kër gi sax moom dafa jaaxle fan la war a commencer. Te loolu yëpp dañoo bàyyi li nga xam moom lañu suñu diine may, ñu jël nag li nga xam ne yeneen mbir la yu ñu rootaani indi ko ci biir kër gi. Kon jigéenu jullit day am melokaanu jigéenu jullit. Mooy jigéenu jullit këram dafa am organisation. Saa boo yeewoo la ngay njëkk a xool mooy ndax njaboot gépp julli nañ. Te tey boo fëggee bunt yi duñ dañuy nelaw. Lu tax mooy duñ nelaw guddi, ku ne nga bokk portable am, kenn bëggu cee bokk ak sa moroom nekk. Boo nee yaay kii mu ne déedéet, sama rakk ji moom tey na fanaan ci yow, moom mënumaa bokk na démb damaa sonaloon. Xam nga lu tax? Mooy yenn saa yi ngay wax mu lay woo wala mu ñëw sax ci portable jëm koo bokk ak yow te bëggoo kenn digg li ngay wax. Kon yaay yi bu fekkee lii ñu wax du dëgg, na kenn ku ne xool sa bopp rek. Léegi nga daan ne tëddi nañ, ne samay doom dañuy teel a tëdd léegi ndax dañuy jàngi suba, nelawuñ de. Ñenn ci ñoom bu ñu tegoon caméra surveillance bii daw ci guddi, ñii 2 heures la ñuy nelaw, ñii 1 heure, ñii 3 heures du matin.
Ki tëdd 3 heures du matin, ndax bu ko yaayam woowee ne ko kay julli fajar, ndax dina julli? Déedéet, loola mënu ko, ndax day doog a commencé nelaw. Nelaw yooyu day diis diisaay goo xam ne bu ci seytaane bokkee nag moom doo jóg. Kon loola mën naa bàyyi xel ci ne jikko yi foofu lañ ko mën a roote. Ki xëy suba jéem a respecté li nga xam ne mooy julli gi nga xam ne mooy ab jullit ak yéefar, lan lañ leen di xàmmee? Mooy julli. Kon ki dul julli, yow julli woo fajar, tisbaar jot nga ñëw di julli sax, yow war ngaa fàttaliku na man li dem ci fajar gi de Yàlla di séddale bokkuma ci. Kon li la naqar ci sa xol, da ngay gis ko ànd ak naqar ci biir kër gi, yow war a jour boobu du nekk. Lu tax? Mooy dangaa teggi li nga xam ne moo la doon may xol bu féex. Nit ki dafa yeewu fajar, julli, tàllal loxo yi Yàlla, ndax moom moom lépp. Li ngay ñaan ak di ko uti day neex suñ boroom rek mu defal la ko. Fi nga toog di julli, man nga ne tey nii laa bëgg a dunde, te doo dundee noonu, neneen la programme. Kon foofu buñ fi taxawee, mbokki jullit yi, mooy dañ fee taxaw ne jullit liñ koy njëkk a xamee ak liñ koy njëkk a nawe ak jikko bi ñuy njëkk a bëgg ci moom, moom nga doon jullikat. Bañ na ko ba boroom kër bi nga xam ne moom moom kër gi, boo koy tànn, nee na nan ngay xamee ne jullit la? Mooy nga wàcc ca koñ ba, dem ba ca jàkk ja nga njëkk a jot tam dend ak moom, nga laaj boroom jàkk ja ba xam ndax diw jullikat la. Lum la ca wax rek gëm ko. Bu la nee ah man de waaye ngóor si xaw ma fu mu dëkk de, waaye du tarde julli, waxtu wi de saa bu ma ñëwee fi laa koy fekk, xamal ne kooku jullikat la, lu mu tàmm la. Ndax julli def ko dafa yombul, da lay fekk ci ay situation, seytaane di ca ànd ak yow ba nga far bàyyi ko. Tàmm jàkka, loolu julli dëgg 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 bu ñu yar ci alquran ak sunna ba pare, say waajur nekk jullikat moo koy maye. Te tey loolu ma doon wax nga xam ne mooy dawal fajar. Yaay yu bari ñu ngi julli di jóg guddi, papa yi ñoom ñëpp di def seeni naafila, waaye li ne ci biir lañ mën a tuta lijjanti. Loolee nag li koy saafara mooy ñuy julli guddi yu bari, ñun waajur yi di ñaanal njaboot gi. Njaboot su fekkente ne waajur wi bëgg na mu mel noo xam ne melokaan woo xam ne moom la bëgg mu doon ko ci yoonu société bi, mu ngi jóge ci kaddu waajur bu jigéen ak wu góor. Kooku lu ñaanam mooy defar xale bi ba mu toog tranquillement, macha Allah. Ndaxte nag troisième àq la ko suñ borom bi mu limee boppam moom, lim yonent bi, waa àq waajur la ci teg. Kon xale bi la gën a ñeme sax àq waajur moo la gën a torox. Xale bi la gën a bëgg ñaanug waajur moo la gën a tekki. Loolu mooy tekki sax nag. Li ñuy wax tekki nii ay am na kër rek, am na oto, loolu déedéet. Ki nga xam dafa respecté waajuram ba waajuram ne jàkk ne wallahi musuma sonal ba mu juddoo ba léegi, musuma koy jéppi mbaa ma wax ko lu ko naqari. Lu tax? Mooy moom ci boppam la ma bëgg ci yarub lislaam ma ngi ca teg tànkam. Loolu nag lu jafe la, waaye yéen yaay dina am lu koy maye, mooy sax di ñaanal sa njaboot. Ci ñaan lañu toll, waaye régler li ci kër gi moom am na ci loo xam ne dem na ba pare, waaye bu ñu ñaanee suñu borom mën na ko delloosiwaat ci biir kër yi. Te bu ñuy ñaan, ñu ñaanal ñëpp ñu ne ci mbedd mi di ñu fa seen bopp, ñu ne ci kër yi du ak mbaax a tax ñu toog fa, seen waajur a mel nenn ba tax ñu diju fa, ak may la gu suñu borom subhanahu wa taala di maye. Ndax ñu ne ci mbedd yi neexu leen, am nañ yaay yu baax, waajur yu baax, waaye tey ñu ngi leen di seen ñu mel melokaan woo xam ne du ca yaay ja, du ca ndey ja. Te ñay ñu ngi koy mubbale ndey ja tey jii mu koy dund ba xol ba jeex. Bu nee jàkk doomam ji danaan su ma yëgoon ba muy liir laa koy far rek def la may def. Te fekk na déedéet, nattu la moom tamit, da nga koy muñ tey ñaan Yàlla mu deñ. Kon lenn lu nekk ci àdduna ab nattu la. Toog gi ci kër gi, Yàlla daf ñuy nattu ba xam ñun jigéen ñi pare na ngir yar ñi ci biir kër gi ba génne leen ci société bu mu am njariñ. Tey nag dem nañ wa ci ginnaaw, nañ leen xool lan moo changé jikko yi, mooy yarkat yi ñoo génn. Yarkat yi na bañ génnee, kii yar wuutuñu nag, kooku moo indi jikko yi mu mel nii, changé ko. Bu ñu bëggee mu dellu si, ñun ñooy xamaat joxaat cër bi war a am ci kër gi, doonte ñi ngi uti, ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu wutiwul duñu lekk, seen njaboot du tegu ci yoon, mënuñoo fay école, mënuñoo faj seen bopp, duñu am fuñ dëkk. Loolu yëpp gis nañ ko ci biir société bi. Waaye loolu ba tey am na ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci am part de responsabilité, muy ki ñu bokkal bo kër gi, muy borom kër gi. Ndax ne ba leen Yàlla waxee dij leen jigéen ñi, dafa wax dem leen uti ñëw indil leen. Léegi ñoom dalil boobu moom jéemuñu koo mokkal, xamuñu sax fu mu commencé, waaye mokkal nañ na li koy joxe. Waaw, dalil bi joxe njaboot gi moom ñaari baat ngay wax, ñu ne la waaw waaw, Yàlla mi ngi lay rëbb. Waaye duñ wax ne Yàlla mi ngi lay rëbb ci ñàkk a joxe dépense de, mbaa nga ñàkk a dundal, mbaa nga ñàkk a faj, mbaa nga ñàkk a wodd. Boobu moom jéemuñu koo wax. Moom moo ne nag boobu nag moom ci la bokk. Ni nga mokkale bee mokkale ko bii, ndax la rootilee ba indi ko ba mu ko sëppee la dana ko defal li Yàlla bàyyiwul dara.
Kon buñ bàyyee xel ñun ñëpp, kenn ku ne sàmm nga ci sa kër. Lu tax? Mooy sa njaboot. Te bam la ko mayee dina mas a taxaw bis laaj la na nga def ba ma la ko mayee, lan ak lan ak lan ak lan nga ci defee. Kon bu jigéen demee tey ba ne man marié bi daal moom mën naa ko, man moom dem ci kër moom di toog di nekk jigéenu jullit, waaw, toog ci kër gi, man loolu man bëgguma ko léegi, man daal naa toog ba ci kanam daal, ndax dugg ci góor ñi daal wóor. Dañoo dem ba suñu doom yi sëy lañ jël bëgg koo takk, ne léegi jaratul muy am sëy bu amul njaboot nu muy amee njaboot bu amul. Li Yonent bi waxoon sallallahu alayhi wa sallam ne ëllëg yowmal xiyaama dee leen takk yéen góor ñi ci xadis, dee leen takk jigéen ñi nga xam ne dañuy ami njaboot, ndax ëllëg dama leen di bàkkoo yowmal xiyaama. Waa léegi jigéen ñoo ñee toog na ñoom duñ dem, ndax yee sëy yi moom liñ ci gis moom toog jàngal leen ko gën a yor seen dossier, mais salaire bi fii la yam, yëfu àdduna la. Mais xam nga luy continuer mooy jëf ji ngay jëf ci àdduna ak wax ji nga xam ne yaa ngi ko ak pratique gi nga xam ne ak njaboot googi nga yar bàyyi leen fi ñuy jàmbaare l'islam di yokk jàkka yi, macha Allah, di bënn teen yi, macha Allah, di jàppale nit ñi, ubbi sa société, dugal ci 20 ñoo xam ne la nga leen di fay ngir jëmmi Yàlla rek a tax nga def ko, waaye amuñu sax loola, ña ngay bale wala ña ngay raxas wala ña ngay minaas. Te loolu tey bu amoon ñu ne ci mbedd yi dina am fuñ dugg. Kon kenn ku nekk dañ ci am part de responsabilité. Jigéenu jullit ci biir këram, yar bi lañ mën a waxaale ci biir ne buñ ko sàgganee la jigéen, melokaanu jigéenu jullit di soppeeku. Dafa soppeeku nag ci ji jamono. Jigéen ñi xàmmeetuñ leen, dem nañ sax ba jël muuraay def ko système nii, nga romb ko mu yiw lool ba xale bu góor bay fàq naan kii la, fekk du moom. Lam nekk ca biir ak la muy jàng ca biir ak bu tëjee néeg ba lay mbiram, toog ne waxtu juróom yépp julliwu ko. Ndax lan? Benn mbir bu muy randal te du jeex, te kenn gisu ko, te kookee lam cey xool amul benn sens. Te fii bis la boo xam ne day dem te du dellu si. Loolee boo ca yendoo day taxaw di la wax ne lii mooy dëgg, nekk ci ba nga tëj sa alxuraan ji suba ba ngoon te amoo benn aya boo ci jàng, te loolee nga doon randal moo ca nekk di la ko wax ba nga fàtte ko, te saa boo ko laalee mu fàtte loola ko. Ñu ne allahu akbar tisbaar, doom ja di randal ba fàtte ko, ne ah tisbaar de passé gul 3 heures rek mooy doog a jël, fii ba 4 heures mën nga koo julli. Déedéet, julli ca waxtu wax ci ñi nga xam ne mën nañ, ñi ko mënu sax dañuy jóg jéem ko. Ndax lan? Jullit bi julli lañ gën a xam ci moom. Te li gën a gaaw ci bi yar mooy fexe ba sa doom mokkal julli te di ko julli ci waxtu bi. Ndax kooku du mën a fàtte lii di alxuraan, du mën a fàtte yaru borom bi, te du fàtte borom bi foo ko fekk ma ngi koy tudd, ndax allahu akbar mooy jàkkaarloo nga ak sa borom. Te dana ko bàyyiloo xel ne am na ku may xaar. Lii diggante bi mën naa koo wax de, mën naa koo fo de, waaye fekk na nag diggante boobu nag il faut nga jële ca nag yar boo xam ne yaa ngi koy jëlewaat ci tartiibu lislaam muy julli. Kon sama doom ji, melokaanu jigéenu jullit ci biir këram na nekk koo xam ne ku baax lay doon, nekk koo xamante ne bii kuy moytu ak mooy Yàlla lay doon, nekk koo xam ne ku mën a yar ay njabootam la. Te yaay bu njëkk moo daa tibb valeur yi nit ñi daan rawante. Ba léegi ngeen gis boroom xam-xam yi nga xam ne ñi ngi juddoo ci biir réew mi, nekk boroom xam-xam yu mag, ñooñu seen yaay yi nekkuñu woon di uti lenn lu dul ñoom ñu doon boroom xam-xam bi ñëpp jariñoo. Moo tax seenub liggéey dafa rëy, ndax liggéey mënu koo sut. Fi ne li ñuy kër kër yi lépp, kooki fexe ba kooku nekk boroom xam-xam boo xam ne ñëpp ko soxla, kooka lam doon liggéey daa toogoon ci këram moo ko ko may, ndax temps bi ci biir kër gi bu manqué, li ci biir kër gi day manqué, te li ne ci biir kër gi bu manqué, société bi day manqué, te bu société bu manqué il faut mu yëngu. Kon loolu moo yëngal fii sama doom ji, mooy ñun jigéen nañ delluwaat ci biir kër yi, ndax jikko yi rafet, yar yi teguwaat ci yoon. Te al ummu madrasa, saa boo xamee ne yow jàngalekat nga rek, te bis bu nekk nga xëy di guddee wàcc ca loola la ngay jàngale, bu mokkee fu ñu jaar jëfe ko. Kon yàlla nañu Yàlla may ñu mën a dundaat keppaari alxuraan yi ak sunna, fexe ba suñu doom yi ŋàbbaat alxuraan, ndax ni mu poussière ci biir kër yi, boo demee fañ ko te kenn du ko fa jële. Mën ngaa xëy suba ba ngoon te doo ko jàng te doo tiit, waaye doo xëy suba ba ngoon te jëloo sa portable, te foo ko fàttee dem jëli ko. Yàlla nañu Yàlla sàmm te aar ñu. Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah, kàddu yi am na solo trop, macha Allah. Ñu ñëwaat suñu yaay Seyda Fatima Lo Dakar, mu ñëw ak ñun suñu même question bi: lan mooy taxawaayu jigéenu jullit ci biir këram? Nga ñu yokkalaat ñu comme suñu yaay nu ko waxee.
Alhamdulilah, macha Allah, Seyda, yal na Yàlla fay te dëgëral leen, Yàlla yokk xam-xam bi. Def naa li Seyda wax yëpp tey daanaka moom rek bu defoon li nga xam ne moom mooy émission bi dafay doy sëkk Ci li mu indi ci njàngale, mais lañ naan dompat ci sot la bokk. Xëy na ñun dañoo ñëw rek pour jàppale ko, mais li ñuy indi ci li nga indi tey ci taabal ji, moom moo ñu ko gën a maîtriser fuuf. Macha Allah, di ko ñaanal Borom bi sàmm ko, guddal fanam, dëgëral ko, wéral ko, defal ko ko lépp ci misaan xasanaatam. Tey Aïcha Ñuma, bu ñuy wax tey rolu jigéen ci biir këram tey dafa bari, parce que Seyda wax na ko sànq, al umu madrasa, yaay moom mooy école, école bi nga xamante ne bi tey bu baaxee tey société bi dafay baax, mais bu yàqu société bi dafay yàqu. Yaay moom mooy école ci ne tey li mu wala jouer ci biir këram ci wàllu njabootam. Bu ñuy wax njaboot la ñuy wax, parce que tey fii président boo fi dégg jigéen moo ko jur, yonent yi ay jigéen ñoo leen jur, sëriñ si ay jigéen a leen jur, wàll yi ay jigéen a leen jur, boroom xam-xam yi ay jigéen a leen jur, mais ñi nga xam ne tey dañoo nekk ci safaan ay jigéen a leen jur. Man dama naan kon yaay ju nekk war nga góorgóorlu. Yàlla nag moom mooy baaxal, Yàlla moom mooy baaxal, ndax jigéen sëy na ci kër sëy bu rafet, daj fa lu ne, wallahi njabootam safaanu. Loolu programme Yàlla la, parce que Yàlla bi mu bindee jaamam ñi daf ci am ñoo xamante ne bii daf leen programme uniquement ni ñi àjjana lañ jëm, mais dafa am ñoo xam ne tey safaan lañ jëm. Loolu moom la neex, faalu li maa yurid. Beneen bi, bépp yaay bu nekk war nga def effort ci ne même boo amul njaboot sax, nga xam ne yow yaay nga, da nga war a baax, da nga war a baaxal. Yow jigéen nga, dañ olof yi dañ naan jigéen nekkul turu jigéen, mais dañ naan jigéen. Jigéen mooy yow da ngaa baax, da ngaa gën, kon lépp lu génnee ci yow dafa war a baax, dafa war a nekk lu gën. Kon loolu jigéen ci biir kër tey buñ ko bëggee xam dañuy dellu ci Quran, ndax Borom subhanahu wa taala daf ne waqarna fi buyutikunna wala tabarajna tabarujal jaahiliyatil ula. Jigéen ñi nañ sax seen biir kër yi, bu ñu génn génn ñu réer ñu njëkk ña, génn jaahil. Seyda wax na ko sànq, tey li ëpp tey li ñu yàq ñun jigéen ci biir kër gi, li ñu yàq ci société bi, suñu génn moom moo ko waral. Parce que ñun islam daf ñu toogloo, islam daf ñu toogloo, te gis nga ki la liggéeyloo moom moo lay fay. Mais ñun dañu ragal, dañu ragal ba pare dañu wóoruwul ki nga xam ne moom moo ñu liggéeyloo, moom moo ñu ne nañ toog. Li tax mu ne ñu nañ toog, xam na ne ñun ay jaamam lañ, am nañ ay soxla. Kon li tax mu toogloo ñu, xam na ne soxla yooyu moom moo ñu koy fajal. Mais ñun nag tey dañu dem ba ne duñu toog, dañuy génn, parce que suñuy soxla bu ñu toogee duñu am ku ñu ko fajal. Fekk li andi loolu mooy ñàkk wóolu Yàlla, ñàkk ragal Yàlla, ñàkk jàngat li waral Yàlla ne jigéen toogal, góor génnal. Xam nga Yàlla daf ne góor ñi nañu génn, nañu wuti, jigéen ñi nañ sax ci biir kër yi. Ndax li tax Yàlla saxloo jigéen ci biir kër mooy jigéen dafa am lu mu ëmb. Muy lan? Da nga yor ay njaboot, ay tuut tànk ñoo xam ne yow ci sa keppaar lañu war a kerloo, ci sam ndox lañu war a màndee, ci sa ween lañu war a suurloo mbaax, ba suñu génnee ñu mën a amal société bi jariñ. Waaye bu fekkee yow dangaa génn, xale yooyu tey bu ñu génnee mbedd mi lekk leen, penc mi lekk leen, dinañ fréquenté kii tux, dinañ fréquenté kii quinze, dinañ fréquenté kii mandi, dinañ fréquenté kii jël alalu jàmbur. Tey ñaata ci ay xale ñoo jàng sàcc, jàngewuñ ko ci seeni biir kër, mais yaay ji moo bàyyi rôlam, moo bàyyi taxawaayam, génn ne day wuti lu mu yoree njabootam, génn xale yooyu di fréquenté ñoo xam ne tey mat nañ leen bàyyi, ju leen di jëlloo di ay pusetu jàmbur, di leen tafuloo ay poosu jàmbur, dem ba ñu màgg ci loolu ba gimmi ci nekk ay jëlkat yu mag a mag a mag. Te tey boo ci toogoon ak xale ci ruq mu tegal la leen, man de sama yaay da daan dem xëy, sama papa da daan xëy, du ma nekk ak kenn suñu ko ci mbedd mi laay yendu. Xale yi ci suufu pont yi, ana seen ay waajur? Xale yi ci autoroute yi, ana seen ay waajur? Xale yi ci xuntu yi, ana seen ay waajur? Xale yi ci mbedd yi, ci mbalit mi, ana seen ay waajur? Pourtant kenn ku nekk tey boo xoolee sa waajur bu jigéen ma nga ca biir kër, tiitul ne sax doomam mi ngi ci biir, xamul la muy dox. Te njaboot chaque jour dama naan Yàlla na ko jàmm di feelu, parce que tey li ngay nekkee yow yaay tëdd di nelaw ba yandoor wala nga nekk ku dal, li koy indi mooy sa doom dafa nekk ci jàmm. Mais tey laa qadarallah, Yàlla nañ ci Yàlla musal, tey bépp yaay buñ fi ne sa doom tey caabi féete na ko ginnaaw wala ay lam féete na ko ginnaaw, doo toog doo taxaw lu dul mu génn ci situation boobu. Léegi nag gannaaw dogalu Yàlla, parce que tey bari na ñoo xam ne lam féete na leen ginnaaw, caabi féete na leen ginnaaw, Du seen bonte de, mais dogal la bu Yàlla wàccee ci ñoom. Tey boo jàngee xisas yonent Yàlla Yusuf alayhi salaam, yonent Yàlla la woon, ku baax, ku yiw, bokk ci tànneefi Yàlla. Lan moo taxoon caabi féetu ko ginnaaw? Pexem jigéen. Waaye du safaan bu nekk ci moom. Kon tey di nga gis góor ñoo xam ne tey caabi féete na leen ginnaaw, du seen bonte de, mais Yàlla moom moo ko dogal ci ñoom. Bu ñuy wax, waxeewuñu ci ñooñu. Ñi nga wax yaay ji daw responsabilité ba ay doomam yàqu, yaay ji daw li nga xamante ne bii moom mooy rôle bi ko Yàlla sant ci biir këram ba ay doomam yàqu, bam jural leen loolu nga xam ne dootoo toog, dootoo taxaw. Yemoo ci loolu nag, pare yow yaay dara boolewaat sa coono ak daasaat sa làmmiñ. Sama doom melul noonu, sama doom maa ko yar, sama doom xam naa ko. Xamoo doom ji, parce que yow ba nga xëyee ci 6 heures du matin nga teqali ko doom ji, 8 heures ci guddi ngeen di tasewaat. Léeg-léeg sax yow yaay njëkk ñëw ba tëdd, doom ji doo xam ci lu mu ne, ba xaaju guddi mu fëgg la nga ñëw. Te ñaar ci ay yaay la ñu rey seen ay doom ci bitti, ñooy mujj toogaat ci internet bi: sama doom maa ko xam. Xamoo sa doom ci lu mu dugg, xamoo ci ban dil la bokk, xamoo lu ko indil tey clan bu mu bokk wala leneen lu mu def ba indil ko tey ay nawleem wala ay moroomam daal di koy faat. Loolu yëpp ñun yaay tey dañu ko war a toog di ko jàngat, soxna ñu ma dañu war a toog di ko xool, maanaam di yónni suñuy xel ci suñuy njaboot. Tey suñu njaboot gi ñun bu ñu bandoonee, bu ñu demee, xam nga dañuy dégg olof naan njaboot sañ ta tukki waaye sañ naa dee. Parce que da nga naan tey su ma tukkee sama kër ku ma koy yoral sama njaboot gi, te pourtant Yàlla bu la soxlaa daf lay jël, bàyyi njaboot gi yoral leen boppam, parce que moom moo la moom, moom njaboot gi. Mais comme que Yàlla dogalul loolu ci yow, mi ngi la may ngay dund rek, lim la sàmmloo di sa njaboot gi, sàmm leen, parce que loolu Yàlla moom moo la ko sas. Te kenn ku nekk ci ñun ëllëg am nga masuuliye bu rëy ci kanamu Borom bi subhaanahu wa taala, ne di nga di taxaw ci kanamam, waqifuhum innahum mas'uluun. Taxawal leen ko ñu laaj ko ci lan lañ lay laaj, bokk na ci sa njaboot. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax naan kullukum raa'in wa kullu mas'ulun an ra'iyatihi. Ku nekk sàmm nga, waaye la nga doon sàmm dinañ la ko laaj. Jigéen sàmm la ci biir këram, ci lan? Ci njabootam, togg gi, yekk gi, fóon mi, paase mi, raxas, toppatoo kër gi, toppatoo njaboot, toppatoo sa borom kër, kuy dugg sa kër nga xam, kuy génn nga xam, ku sa njaboot di fréquenté nga xam, ku sa njaboot dul fréquenté nga xam. Loolu jigéen la Yàlla sas loolu ci biir kër. Mais bu génnee ne day wuti, su boobaa du mën a def loolu. Munoo xam sa doom ku muy fréquenté, xamoo sa jëkkër lekk na wala naan na, xamoo sa kër set na wala takk na, xamoo, xamoo, xamoo. Ndax lan? Ndax génn nga, xamoo sa kër luñ la fa defalul wala luñ la fa defalul, parce que da nga mel ne man jël sa tànk rek ne barngalu maabo génn ci bitti. Ñenn ñi ci liggéey lañ koy tànkoo, liggéey boo xam ne loo ciy dàq ay dërëm ak i ñaar dërëm, liggéey buñ ciy dàq ay 10 dërëm ak fukki ay 20. La ngay dàq ki nga yar ci biir kër gi, suba mën na la indil duubulam ci fekkee am na yar bi. Ndax li tax mooy bu fekkee yow yar nga uuf sa njaboot, muñ dërëm yooyu ñaar dërëm. Te ñun jigéen ñëpp boo xoolee li ñuy dawal, soxna ñu ma nekkul dara de, ay na tekki ndawtal la nag. Ay na tekki ndawtal la de. Dawoo ñu koo ci dégg mu ne la sama kër, sama kër, déedéet. Xaaj bi yëpp ay natt ki ndawtal ak or bii nga xamante ne bii sañse, suba nga bàyyi ko fi dem bàmmeel. Suba nga bàyyi ko fi dem bàmmeel, parce que yow bu fekkee yow marché bi ngay liggéeyee, marché bi tëgg nañ 10 natt, am nañ bëccëg 50, bëccëg 100, bëccëg 200, weer 20 000 wala weer 30 000 wala 10 000, am nañ weer 50 000. Yow loolu yëpp nga ne danga ci bëgg a bokk te liggéeyoo. Il faut nga génn bàyyi sa njaboot. Est-ce que loolu jar na ko? Doom dafa cher. Xamante doom cher, dafa am ñoo xam ne Yàlla da leen koo xañ te ñu gën ñu fuuf. Boo xoolee suñu yaay Aïcha radiyallahu anha wa ardaha, kan mooy baayam? Aboubacar Sadiq, jege ñaale ki nga xam ne mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye bokk ci lan? Al ashara mubashiruna bil janna, fukk ñi nga xam ne Yàlla da leen a bégalee àjjana. Ah, kan mooy boroom këram? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Lan moo tax Yàlla mayu ko doom? Kenn xamul. Loolu Yàlla rek moo xam, parce que Yàlla moom moo ne ci Qur'an am na ñoo xam ne may naa leen ay doom, ñi nga xamante ne bii góor kese la ñuy jur, ñi nga xamante ne bii jigéen kese la ñuy jur, ñi nga xamante ne bi dama leen a jaxaseel ay góor ak jigéen, ñii ma may leen benn kese, ñii nag mayu ma leen dara. Te yaa Aïcha bu fa bokk ci ñi Yàlla mayul dara, te pourtant bokk ni ci jigéen ñi gën ci kaw suuf, bokk ci jigéen ñu baax ñi, bokk ci nisaa'ul ahlul janna, bokk ci jigéen ñi àjjana. Tey lan moo tax mu gën? Ah, moo tax ma ne jigéen dafa war a baax. Kon tey bu fekkee yow da ngay dawal ay natt ki ndawtal, lu ne ngay dawal, Yàlla may na la Trésor muy njaboot. Yàlla may na la ay doom yu góor, ay jigéen, wala Yàlla may na la ay jigéen kese, may na la ay góor kese. Est-ce que doo toog nga concentré wu ci sa yaru njaboot, nga uuf leen, nga yiir leen? Gis nga, bis boo concentré wu ci sa yaru njaboot googu, te yar bi njëkk mooy xamal leen lan mooy islam bi nga xam ne ci lañ judd bokku ci, yar leen ci tawxiid, yar leen ci ngor, yar leen ci doylu, alqanaatu muy doylu. Yar sa doom bu jigéen ak sa doom bu góor ci nit dafay doylu, yar leen ci dignité, yar leen ci fulla, yar leen ci fayda, yar leen ñu nekk ñoo xamante ne bii tey ñu respecté seen bopp lañ, ba buñ génnee ci société bi ñu mën leen a respecté. Tey ëllëg doom yooyu boo leen yaree ci loolu ba ñu màgg ci loolu, yaa ngi toog ci biir kër gi de, amaana tey di nga am loo dollee sa dépense, amoo ko, nga muñ. Manqué nga omo, nga muñ. Manqué nga eau de javel, nga muñ. Manqué nga yére boo sol, mais préféré nga toog sa biir kër ba doo dem ci xew, demoo ci kenn, dikkoo ci kenn, parce que la tax nit di dem ci aw nit, Yàlla mayulu ko, ndax yow jëndee nga ko sa njaboot ba toog. Wallahi loolu ku ko def, ëllëg si biir, gis nga ña nga demul woon ñooy dikk ca yow, ndax Yàlla mooy def teraanga ci njaboot googu. Ñooy màgg dem ñoom jàngi, ñooy màgg liggéeyi, ñooy màgg. Gis nga ni nga muñee woon coono boobu, métit boobu, yow toog uuf leen, nga nekk ñi nga xamante ne bi yow yaay seen kii, nuñ koy olof di waxee, seen barrage ci lépp luy ñaaw ak mbonte. Tey ëllëg yow yaay dem toog nekk ku suur, yow yaay, ndax li tax doom yooyu ñooy wuti ñëw indi di la jox, yow yaay nekkaat ki dal. Ndax da ngay dégg olof naan jaboot ku ko ñee mos nga koo yërëm. Parce que li tax jaboot buñ fi yërëm mooy jaboot bu uuf njabootam ne du génn, mooy indi jaboot ku ko ñee mos nga koo yërëm. Ndax doom yi dañuy màgg tey tabaxal la kër nga nekk ci, billet Màkka yi nga am ci, oto yi rafet yi nga wor ci, or yi, lam yi ñaan la mu dof yi, jeeg yi takk nga takk ci, yére yu cher yi nga sol ci, te dawoo ko de. Say doom ya nga jaayante woon ngir ñu baax, ñoom ñoo la koy terale, ñoo la koy defal. Mais ñun tey defuñu ko, ñu ngi topp ci diggante natt yi, ndawtal yi, ndayala yi. Tey boo xoolee tey Sénégal, liñ fiy yàq ci xaalis jigéen ñi tey dañuy ñu Aïcha dafay am doomam, ndayala ko Seyda. Seyda mi ngi daw ay at, léegi lam dawoon ay at yëpp bokk ko ci ay natt. Seyda soxna ñu ma ndayale na ko doomam. Seyda ne tey damay wàccee xew, def ay minicar, def ay oto, def ay mallette, def ay valise, lu nekk nga jënd ko teg ko ngir lan? Ba pare ñenn ñi mel ne man wër la naan la yaa def lii, yaa def laa, yaa def laa, yaa def laa, yaa def laa. Te lépp boo ko seetee ndeysaan ba ci biir day ànd ak mooy Yàlla. Ndax lan? Dañuy xëy bëccëgu xew soo ba jant so, doo fa dégg waxu Yàlla, doo fa gis ku julli, musique bay rëkk, jigéen ñi futteeku, bopp neen, góor ñee jigéen ñi jaxasoo, lépp ñu tënk ko nag ci cadre mooy Yàlla. Ñuy wax ne nag dëkk boo xamante ne bi mooy Yàlla moo fa fees, nuur fa bokkaale, pour ñu am jàmm, pour ñu am barke du yomb. Kon jigéen ci biir këram dafa am rôle bu mag boo xamante ne bii daf ko war a liggéey ci biir këram. Muy lan? Muy doylu ëwwalan. Tey jigéen dafa war a doylu, waaye bu fekkee doylu woo da ngay am problème. Bu fekkee bu mu xew nga ne da nga koy sol, dàll bu am nga ne da nga ko sol, saag bu génn nga ne di nga ko gàddu. Soo duggee sa néegu moroom la nekk ci këram nga ne man sama kër nii la war a mel. Te doole yi yamul, jigéen ñu bokkuñu. Dafa war a jigéen, dafa war a jaral jigéen bu gàttu tànk. Ndax ñun ñeetaane daf ñu sonal. Te jigéen pour man nit sax laay wax, ki ngay ñee mooy war ki la war a gën a jege Yàlla. Man bu may ñee, damay ñee ki nga xam ne tey daf ma gën a jege borom bi, dafay jug guddi di julli, dafay woor ci bëccëg yi, xam nga mi ngi yar njabootam ci diine. Tey booy ñee kooku nga war a ñee. Mais tey Sénégal bu ñu demee ba ay jigéen sañ a toog, ku xam Sénégal, ñun suñu aada Sénégal rek mooy suñuy maam dañ daan yeewu njël soq laax bi ñuy togg añ, ci seen loxo lañ koy soqee, ci lañuy seen loxo lañ koy sebetee, moom lañ koy beesee pare defaat ko ci gënn gi, def ko mu nekk sunguf boobu machine amul. Moom la ñuy togg laax mu nekk bëccëg gi añ. Bu ñu paree teg cere ji mu nekk reer, yaa may dégg. Bu ñu xëyee def fonde mu nekk ndékki, lépp ci seen loxo lañ koy liggéeyee, nekk ci keppaali borom kër yi, ànd ak loolu yenu ko naaj bu tàng yóbbul suñu maam yi ci tool yi, seeni borom kër téye ñu yóbbu ko dox ay kilomètres yóbbu li nga xam ne moom mooy ndékki bi wala añ bi wala li nga xamante ne bi moom mooy reer bi, yaa may dégg. Te loolu ci seeni loxo lañ koy defee. Jigéen Yàlla moom la teg ci kër muy togg yekk fóot, yow yaa ko war a def. Man dama naan ana lan moo gën a neex fóotal sa borom kër yére mu paase mu sol, nga xam ne li yow yaa ko liggéey ci sa loxo, nga togg mu lekk, nga xam ne yii yow yaa ko def ci sa loxo, lal ba muy tëdd nga di ko lal, nga xam ne li yow yaa ko def ci sa loxo. Mais tey buñu demee ba ay jigéen sañ a toog naan jigéen lii da koy def pour mu neex ko ci sëy bi, mais du lu ko Yàlla teg. Aha kay, par force la, loolu islam moo ñu ko sant.
Islam moo ne ñun, Yàlla moo ne nañ toog ci kër yi, lépp lu ci kër gi ëllëg ñun lañ koy laaj. Lépp xar yeeg bëy yi borom kër gi indi ci biir kër gi sax, bu ñu xëyee ñun ñoo leen war a may ngooñ ñu lekk. Loolu ñun la ko Yàlla di laaj. Góor la ko Yàlla di laaj mooy dëkkal ak dëkkoo. Yàlla mu ne askinu hunna min haysu ma sakantum, dëkkal leen seen soxna yi fi ngeen dëkk. Waaw, askinu hunna, dëkkal leen fi ngeen dëkk, min haysu ma sakantum. Borom soxna si, yow ku góor ke, yow yaa koy wutal dëkkuwaay, yow yaa koy jox lekk. Yàlla nee na yow yaa koy jox dund, yow yaa koy jox dépense. Bu feebaree yow yaa koy faj, bu raflee yow yaa jënd yére, bu dàllam daggee yow yaa ko war a jënd. Parce que lan la? Parce que loolu islam yow la ko sant. Islam bi mu nee jigéen ñi nañ sëy ak góor ñi, kenn ku nekk ci ñoom ñaar daf la tegal ne la nag, bi mu leen santee sëy ba pare, ku nekk lii mooy sa part ci sëy bi. Jigéen ji lii mooy paaram, ku góor ki mu ne la lii mooy paaram. Waaw, dëkkalal soxna si waaye dëkkoo ko. Yàlla mu ne nag wala tudaaruhunna, bu leen leen lor ci sëy yi, bu leen lor jigéen ñi, li ti dayiqu, bu leen leen xatal, bu ñu xatal li nga xamante ne bi moom mooy soxna yi ci kër gi. Parce que jigéen bu nekkee ci biir kër nga xatal ko ba pare di ko lor, wax dëgg Yàlla du am dalu, du am sakkiina wu mën a yar njaboot, du am sakkiina mën a yor njaboot. Waaw, Borom bi subhanahu wa taala ba muy wax min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha la wax. Waaye lu mu wax? Wa jaala baynahuma mawaddatan wa rahma. Seen diggante Yàlla ne ndobeel dafa am ak yërmande. Kon yow góor boo génnee di wuti, bàyyil jigéen joo nopp ci sa biir kër, joo bëgg, boo xamante ne bi tey jii boo dikkee moo lay mën a teral, moo lay mën a tatagal, moo lay mën a may ndox nga naan, moo lay mën a dalal ndoxum sangu mu jox la ko. Yow néeg ba ngay tëdd dal na, kër ga ngay nekk dal na, lépp jigéen jooju moo. Waaye bu fekkee yow xëy nga dem, jigéen ja xëy dem, ana ban sakkina mooy am ci kër ga? Ana ban dalluwaay moo am ci kër ga? Jigéen moom mooy dalluwaayu góor. Kon jigéen bu génnee, góor du am dalluwaay ci biir këram, parce que góor dafa am lu ko Yàlla bindee. Mooy góor Yàlla du ko bindee saa bu génnee bu duggee rek bëgg na fekk jigéen mu toog ci biir këram. Bu fekkee Yàlla may na ko, bëgg na fekk soxnaam mu toog ci biir këram. Ak fu mu mënti gi dem, bu sañoon bu nee tëll ci biir këram rek, bu ñëwee fekk soxnaam toog, même bu ci njaboot amul, mais na fekk jigéen ji moom toog ci biir kër gi. Yaa may dégg? Bu fekkee góor gu baax nag, waxuma góor goo xamante ne bii tey da koy wuti ci ca mbedd ma, mais bu ñuy wax ci islam, Yàlla bi mu nee nañu takk, dafa jël, dafa sàkkal góor ñi ay soxna, sàkkee ko ci seen bopp. Aha kay, parce que maam Adama, suñu yaay Hawa wala suñu maam Hawa, Yàlla mi ngi ko sàkkee ci faaru Adama. Mi ngi noonu. Kon jigéen ñi dañoo génnee ci faaru góor ñi ngir lan? Li taskunu ilayha, ngir ñi dalal góor ñi. Maam Adama ba ko Yàlla bindee, bi mu waree dem àjjana, da ko bindal Hawa. Ñoom ñaan ci lañ àndee dem àjjana. Li taskunu ilayha, pour lan? Pour mu dalal ko. Pour lan? Pour mu wéttali ko. Pour lan? Pour mu jàppale ko. Pour mu yiir ko. Pour lan? Pour góor gi bu sonnee ca bitti, am problème ci bitti, bu duggee ci biir kër gi am jigéen ju mu ko partagé woon. Mais bu fekkee nag tey lu ëpp ci jigéen ñi génn nañ, góor ñi daw seen ay responsabilité. Seyda mi ngi koy wax sànq, mooy góor goo xamante ne bi tey xëy nga war a joxe dépense nga lànk, góor goo xamante ne bi doom ji feebar na, soxna si feebar na, nga lànk, góor goo xamante ne bi tey dangaa yor ci koy sàmba àllal, joxe ca mbedd mi moo la gën a joxe ci sa biir kër, ndala mbedd mi tagg moo la gën a sa soxna tagg la. Góor goo xamante ne bi tey daw nga sa lépp biir kër ba sa soxna mooy dem ba xam ne lii jaadootul, su ma toogee dinaa loru, sama njaboot loru, mu daal di génn, xuus génn. Te ñaata jigéen ñi nga loru ci bitti? Te ñaar ci ay jigéen la ay góor tas seeni sëy, parce que li tax xam nañ ne jigéen ji ku tiyalu la, maanaam boo ko tiyee mu toog, ku ñu toppatoo mu baax, boo ko toppatoowee am la nga bëgg. Jigéen ñi nga xamante ne tey Yàlla daf leen dugal, réere nañ seen diine, xamuñu lu bari. Góor yi tase yow ci mbedd ne la sa yambar mi, sa dof bi, sa nangam bi, bàyyi ko, fekk xamoo sa diine, xamoo la islam sant, tasal ma takk la, bu ma la takkee dinaa la dugalal ci kër, dinaa la yiir, dinaa la yor yaag sa njaboot. Te yow gisoo lu dul foo dalloo. Mooy indi tey jigéen ñëw, góor tàppaas borom këram ne ko may ma baat, tegal la nag li mu doon muñ yëpp, mënoon na koo muñ de, mais génn gi moo waral mu taseeg lu ko féréw li ba mu taxaw ne la li ma doon muñ maa ko mënatul muñ. Nga gis sa jabar tas 3 mois, nga dégg beneen góor takk na ko, këf na ko, récupéré na ko, ngay tëb di dal, ngay dagg di wat, te fekk yow li indi loolu yow ci góor gi la jóge. Mais góor ñi tamit il faut ñoom it ñu raax leen ci mbir mi, nañu delloo si waat ci seen ay responsabilité, te xam ne Yàlla bi mu nee góor ay jigéen na sëy, kenn ku nekk lii sa waar ci sëy bi daf la koo jox. Waaw, askinu hunna min haysu sakantum, dëkkal leen soxna yi ci seeni dëkkuwaay. Munoo dëkk yow di Boo waree ñëw ci kër gi joxe dépense, jox leen 100 dërëm wala 200 dërëm wala 400, yow boo wàccee mëgg fëgg dibiteri ba, lekk saw yàpp ba sa biir fees, naan sa biteelu coca ñëw. Boo ñëwee fekk sa jaboot teg beneen toggam, nga di ko xas, te fekk amaana yow yaa ko jox loolu. Tey la ngay jëndee ji yàpp ca bitti, pourtant boo ko joxee mu dolli ca la mu yor, bu toggee ngeen mën a lekk lekk gu baax, yaa sa njaboot, mu nekk sarax ci yow. Te góor ñi dañoo umpale ne li ñuy jox seen kër yi ay sarax la. Umpale nañ ko, parce que buñ ko umpalewul woon dinañ ci gën a góorgóorlu. Umpale nga ne yow yëre bi ngay jëndal sa soxna si, dàll bi nga koy jëndal, mu nekk hadiya ci moom, mu nekk cadeau ci moom, loolu sarax la la ko Yàlla di bindal. Yërëm gi nga ko yërëm sarax la la ko Yàlla di bindal. Te bal du yam ci loolu sax, mais daf lay yokk. Seyda, keroog wax naa ko fii, am na góor ñoo xam ne da nga leen di romb ci mbedd yi di leen yërëm, wala nga gis leen ñu mel beneen melekaan. Boo demee laajal seen soxna nan la nekkee ñoom. Ndax lan? Da am yoo xam ne àq la dafay dal. Xamante àq la dafay dal. Mënoo nekkee jigéen muy sëy te Yàlla tax, muñal la te Yàlla tax, suturaal la te Yàlla tax, nga bëgg a jug xëy bëgg xëy toroxal ci benn bëccëg. Jaamu Yàlla la, jaamu Yàlla nga, boo ko bëggee toroxal yow yaay torox. Ndax lan? Dafa am loo xam daf ko jaayante ci dundam ngir jëmmi Yàlla, jaayante wu ko ngir sa jëmm, mais daf ko jaayante ngir jëmmi Yàlla. Gis nga góor goo xamante ne bi tey mënut a dem fenn, pourtant kenn jabaru ko, da ngay dégg dañ maa njabar, dañ maa, kenn jabaru ko. Dafa am àq boo xamante, dafa am pacte boo xamante ne bii daf ko signé te respecté wu ko. Lan mooy pacte bi? Mooy sa soxna si nga nekkal dafa dee, dafa nàcc, dafa souffrir ngir sa dund yow ak sa njaboot. Dafa am lu mu daj ngir sa dund yow ak sa njaboot. Dafa am lu mu ñàkk ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Léegi nag kooku boo xëyee nga ne yow li nga yor danga ko koy xañ, dafa am keneen koo ko dencal, keneen koo ko bëgg a jox, keneen koo koy préparer, wala du ma ko ko jox parce que yelloowu ko, tuur na biiram ba mu jeex. Kii même bu ma ko waccee tam beneen góor soxlaatu ko, parce que da ngay gis góor ñuy demee loolu, jigéen tuur biiram ci kër ba mu jeex, nga ne kii su ma ko waccee, ak ngaa naagu, ak ngaa waye di. Yow xanaa xamoo ne tey képp ku Yàlla bind ci kaw suuf, Yàlla bind na jëmm ju la soxla. Yàlla amul jaama bu muy bind te bindul ku la soxla. Góor, jigéen boo fi gis Yàlla sàkkal na ko borom kër ak nu mu mënti mel. Góor boo fi gis Yàlla sàkkal na ko soxna ak nu mu mënti mel. Léegi nag ngëm googu danga koy am pour mën a téye li nga yor, teral ko. Waaye bu fekkee sa soxna teraloo ko, sa teraanga ci moom mooy xas, sa teraanga ci moom mooy jànni, sa teraanga ci moom mooy xañ ko li nga yor, sa teraanga ci moom mooy tey boo ko nammee jox sax ne kii su ma ko joxee daf may raw. Parce que tey am na ci bari ci góor ñoo xamante ne bi tamit dañuy jël seeni soxna teg leen bët, teg leen bët. Tey bu fekkee ne yow sa borom kër daf la teg bët, daal boo jënd mu ne kii war koo am, fu mu ko jëlee leen moo tax mu am ko, te yow joxoo ko ko, Yàlla da ko koy jox. Te li tax nga xañ ko ko, Yàlla jox na la ko de, mais yow yaa ko bëgg a métital ci loolu. Loo ko nam ma defal ne du ma ko def kon daf may raw. Tey góor bu demee ba ne sama soxna daf may raw, su ma ko joxee weer bu dee nangam, daal ne la yow ñu ngi lay fay salaire wala yaa ma ëppale salaire, naa fayeeku 1 milliard, yow fayeekul 1 million, sa 1 million boobu moo war a yor kër gi. Moom lu muy dolli ci kër gi du force. Waaw, da koy neex ak bëgg yiw. Naa jël sama 10 dërëm def ci sama cin, Yàlla fay ma ko. Naa jël sama 100 dolli samay jën, Yàlla fay ma ko. Weer dee na, naa jënd samay ginaar def sama frigo, toggal sama njaboot ak samay borom kër, def ko ngir jëmmi Yàlla, Yàlla fay ma ko kese. Mais bu dul loolu, li nga xamante ne bi moom la góor war a def ci këram, loolu islam moom la ko sant. Jigéen taxawaay bi mu war a am ci biir kër gi, moom la ko islam sant. Tey nag Sénégal am nañ ay féministe ñoo xamante ne bi ay influenceuse ñoo xamante ne ñi ngi taxaw di wàccloo jigéen ñi seen ànd, di leen wàccloo seen yoon. Jigéen mbedd mu du palaasam. Jigéen rôlam ci biir këram daf ko war a jouer ba mat, islam moo ko sant. Waaye buñ taxawee tey ne la lan mooy fóot, jigéen warul fóot, jigéen warul togg, te ñooñu di wax loolu tey boo delloo ca démb seeni maam lañ doon sëyee moo gën a metti fuuf tey yow ni ngay sëyee fuuf 100 000 yoon. Parce que bu njëkk dëkkuñu woon ci ay tabax, ci ay sàkket la maam yi dëkkoon. Ñi ci amoon ak néew ñoo doon nekk ci ay zinc, mais ci ay sàkket. Salle de bain amul woon, ay wanag moo amoon. Yaa may dégg, ëtt bi dana woon yàmbalang, fu waay jot buntu ak kër tëju amul woon. Fu waay jot duggee, fu waay jot dugg, looloo amoon. Sa maam ngay fekk ci ëtt muy soq wal, yaa may dégg, dëbb, def lépp. Amul woon ay yére sañse. Xaatu moom bu oyof la daan sol, bu sangoo ngoon sol ko lal ba sangam ci ëttam, di xaar sa baay mu wàcc wala di xaar sa maam bu góor mu wàcc. Ñun loolu yëpp tey ñu ci ëpp ci ñun fekkee na ko. Tey nag bu ñu demee ba àdduna dox 2025, 2026, ñu bëgg la gëmloo yow en tant que jigéen ne la waroo togg, waroo fóot, waroo toppatoo sa kër. Mooy lan? Mooy nee nañ la ànd bi la islam teg Chaise bi la islam teg, nee nañ la chaise boobu wàcc ko, te bépp jigéen boo xamante ne bii wàcc nga ci chaise bi ko islam teg, beneen chaise bu mu toog dafay damm. Parce que Yàlla moom moo ñu bind, moo ñu xam fi mu ñu tegloo muy baa bi ñu war fee toog. Saa bu ñu fi keneen génnloo ñu génn, beneen chaise bu ñu mënta toog dafay damm, duñ ci am mukk ndam Seyda. Kon macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah, tabarakallah, macha Allah.
Macha Allah, kàddu yi am na solo trop, moom tam tënkal nañu ko. Seyda, ñu ñëwaat ci beneen question bi di sa biir wax sànq yaa ngi wax téléphone yi, te gis nañ ni téléphone yi ak réseau yi bokk na ci lu bari lu yëngal kër yi. Jigéen ñi amatuñu temps, passé nañ seen temps yëpp ci téléphone. Bu ñu xëyee ci la ñuy nekk guddi ba bëccëg, ba seen borom kër bu wàccee sax duñ ko tal, ñu ngi ci téléphone, duñu tal njaboot bi, duñu tal kër gi, lépp ci téléphone bi lañ koy passé. Tey nooy wax yooyu ci jigéen yooyu noonu?
Macha Allah, Seyda, kaddu yi am na solo lool, macha Allah. Yàlla nañ am nopp yu ko dégg te jëfe ko, dégloo ko xel, bañ ko dégloo xol. Wax yombul, waaye ku ne sañ ngaa teg ñu weccante ay xalaat. Lii yëpp jëf yi ñoo ko bokk, ñoo bokk nekk ci kër yi, ñoo bokk nekk ci jëf yi, ñoo bokk jur njaboot gi. Waaye macha Allah, mu ne li nga xam ne mooy dox ba yàq lu bari ci société bi muy portable. Tey portable dafa dem ba lim njëkk a fay ci kër mooy waxtaan, te waxtaan nekk dundu doomu aadama buntam. Ndax nit ki ñëw ne pat muuma, loo ko mën a wax moom? Boo ñëwee fekk ko mu toog, ndax moom boo ko waxul ne ko suba am nañ fu ñuy dem, moom lu muy wax danga koy fekk rek mu toog. Kon ba waxtaan tëjee ci ñaari xol yi nga xam ne benn lañ, te ku nekk war ngaa am looy weccax di konte ak sa moroom, ndax xel yi bokkuñ, yar yi tamit wuute nañ. Ñu boole leen dajale, ngeen di bëgg a def lan? Samp nag loo xam ne ay boroomi xel nga bëgg ñu doon ko. Kon ñaari xel yooyu buñ dul waxtaan duñ juboo, te kenn ki dafa yilif moroom ci. Kon bu kilifa amul, waxtaan du mën a am. Kon léegi bañ tëjee tamit baatu maa kenn ku ne taxawal sa bopp ne maa yilif sama bopp. Léegi loolu mooy dox, ndax nee nañ 50-50 la daal kër yi. Léegi góor gi 50, man 50. Léegi nag soo defee lii da nga war a def lii. Biñ demee tamit ba ci dépense yi sax 50-50 la. Góor gi day joxe 100, nga joxe 100. Bu dee 5000 nga joxe 5000, muy 2000, kër gi mën a dox. Kon léegi noonu la mbir ma bindoo. Ba ñu ñëwee ci loolu, mooy bu njëkk da nga daa gis yërmande ji góor amoon ci jigéen. Maa ngi ci wax benn nettali boo xam ne Omar Ibnu Xattaab moo ko def ak soxnaam. Tak Omar ku ne xamoon na ko, xam naa lu fi góor di bari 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 fitna ak am doole ak di ko wane ci sa kër, moom moo la ko ëppale woon. Ndax lim dagg ci lislaam moom, bu jaasee masaana yëkkati ko, moom ay bopp lay laaj. Ku ko masaana seen da ngay defar sa taxawaay, dox, defar sa doxin, sa xool it da nga koy wàññi ci suuf, moom du ku ñuy xool ba mu yegsi. Kon loola kooko moom amul woon ku ko gënoon a nekk jàmbaari lislaam. Moo ne nee na góor gi nee na man de damaa toog, sama jabar di ma sànni kaddu yi doy waar yoo xam ne ni ko jigéen di defe fettasu tiim jëkkër ji di wax wax yu métti. Mu ne fa ñokkee na ko tey nag moom dinaa dem boole ji la ak Omar. Ba mu demee daa fekk Omar ci biir néeg bi, soxna si di ko wax lu mel noonee, mu jóge moom tamit wax yu tàng. Mu ne salaamaaleykum, xanaa man damaa jaawale, fii du kër Omar? Ndax jigéen jii di wax moom, ana Omar? Omar na génn bunt bi, ne tell bunt bi, génn na ko maa ngi nii. Mu ne ko ah, yow yaa nekkoon ci biir? Mu ne ko waaw, man mii damaa nekkoon ci biir. Mu ne ko ah, kon jigéen ji na? Mu ne ko ah, jigéen ji day sama soxna la. Yow lu doonoon say tànk? Mu ne ko ah, man de damaa ñëwoon ngir nettali la sama soxna kaddu yu metti yi nga xam ne dina ma ko teg. Ma bëggoon nga sàkkal ma ci kat loo xam ne dina ko saafara. Mu ne ko bi ngay dugg ci kër gi loo dégg? Mu ne ko kaddu jigéen. Mu ne ko ndax kaddu yenn? Mu ne ko ah, kaddu yee kay damaa defoon ne nekkoo fi yow ba mën a dékku li ndeke yaa ne ci néeg bi. Man li ma jaaxal mooy noo def ba muñ ko. Mu ne ko xanaa du Omar mi ma gis ci biti? Mu ne ko Omar moom mi nag moo nekk ci biir, yor këram, yor soxnaam. Li tax ma man ko koo muñal dinaa la ko wax. Mooy jigéen jooju nga gis mooy sama yaayi doom, moo ma yaral samay doom, moo tax ma mën koo muñal yëkkatiku bi. Jigéen jooju nga gis su ma lekkee moom la. Jigéen jooju nga gis su ma setee moom la. Jigéen jooju nga xam ne moom nga gis moo ma fegal ak mooy Yàlla, ba su ma soxlaa li nit di soxla ma ñëw ci moom.
Jigéen jooju nga gis moom ëmbal sama sutura ba kenn xamul lu manqué ci sama kër ak lu ci yokk. Kon nag moo tax kàddoom yooyu moo doon sànni, man it ma jéem ko koo muñal, ndax mi ngi may muñal li manqué ci kër gi, te mi ngi toog yoral ma sama njaboot, te juróom benn yi ma wax yépp moo ko géré. Te man dem uti indi rek laa géré man. Te su ma ñëwee dañ may teg ca kaw, loolu ma fi lim lépp dañ ma koy defal. Yére yi nga jógoon ci biir bi soo ñëwee da ngay fekk mu bare. Kon góor ñi nañ xam ne jigéen li mu yor ci responsabilité, bu fekkente ne góor gi mu nekkal mayu ko xel mu dal, du ko res. Te xel mu dal mooy nga fonk ki nga def ci biir kër gi. Nit ñi duñu ay xar ba ñu yeew leen fi rek bàyyi leen dem. Bu ñu xëyee jël ñaari poti ndox ne laa ca naanal. Am na góor ñoo xam ne bu ñu la dugalee ci kër dañ naan lan nga bëggati. Nga taal làmp ñu ne waaye yow courant bi di dox nga bëgg ne yow amoo dara, kon yow léegi li ma la defal da nga koo xeeb. Waaw, tuuti ngay toog gis koo xamante ne dem na maye fa 1 million ñëw toog te naan la loo bëgg, bu ñëwee fii lay toog. Def na am na ñetti néeg ak saal mu daan ne waaw fan nga koy def, mooy la fii. Jabar kenn du ko mën, danga koy jéem. Moo indi problème yi nag yi nekk ci biir. Loolee nag li tax jigéen ñi seen fit yi dem ba nga xam ne léegi ku yorati portable da ngay dégg sëy buñ tas ñu ne man maa këf sama portable jëkk, damaa dégg muy wax ak jigéen. Seen fit yi nekkul ak ñoom, ndax xam nañ ci li ngeen nekk. Jigéen jikkoom dëgg mooy fiir, waaye góor moom foo ko fekk ci problème mu jigéen la am. Te nag société bi dafa mel ne dañoo am problème mu jigéen. Ñoom ñëpp ko am, ndaxte lu tax mooy buñ nee ñëpp am na ñuñ ci génnee. Mooy am na ñoo xam ne ñi ngi jéem ci seen diine luñ man, ñi ngi jéem a respecté seen diine lu ñu man. Ñoom ci seen jëm bopp ñoo nawloowul lool yi di dox ci société. Am na góor ñoo xam ne buñ déggee kaa yi ñuy wax ci kër yi, moom day toogaat di yedd seet di xoolaat boppam ne waa ji diw mii moom xanaa bàyyiwul xel diine ji muy dund rek doyoon na sëkk. Buñ bàyyi woon xel diine ji rek doy nañu tegu ci. Boo demee ci diine ji nga bàyyi xel balaa ngaa ragal doomu aadama, nga ragal suñu borom subhanahu wa taala mi la tiim ba pare tegal la ay chartam. Ñoom liñ teg sëy du sëy du sëy ba. Moo tax jigéen ñi ñu bari dañoo juum ci biir kër yi. Lu tax? Mooy ñoom dañoo defee ne kii ñuy jëfal muy góor gii ñu jàkkaar lool, ginaar gii ñu koy tegal wala ndox mi ñu ko may mbaa kër gi ñu bale mbaa yére yi ñu fóot moo tax. Déedéet, suñ borom moo la boole ak moom. Nee na ndox mi nga yëkkati jox ko tuyaaba la. Kër gi nga rakti ba bu ñëwee am fu mu féexloo tuyaaba la. Sa jëmm ji nga ñëw dend ak moom mu am lu mu man tuyaaba la. Yow léegi tuyaaba yooyu ngay dajale ëllëg ñu àtte la, te ku dem bokk sa kaye te doo woo benn góor. Duñ fàttali ko loolu. Te bis bu ñëw duutu dellu si. Ñu war a bàyyi xel ne sëy boobu du rendez-vous boo xam ne saa bu la neexee sol ko, bu la neexee wàcc ko fa dem. Léegi lu xew mooy damay seeti da yii góor yi léegi moom na ma takk rek, am na benn affaire bu ma bëgg ci moom, su ma ko amee dem. Te tey ñu baree bari taxawatuñu. Waaye nag jigéen ñi sëykat yaa ngi ci biir kër yi de. Man damay bañ ko ne sëy amatu wala sëy neexul. Déedéet, ñi ñu yaroon ci sëy, teg leen ci yoonu sëy, xamal leen lan mooy sëy, jàngal leen luy kilifa, ñooñu ba tey ña nga fañ nawoon ba léegi tey lañ fa gën a nekk. Seeni borom kër ña nga doon ay góor yàlla yoo xam ne macha allah tabarakallah, bu heure añ jotee seen sufra yaa ngi fees dell. Buñ duggee ci kër gi macha allah doo fil dara, aw dal doo ko mën a for wala këyit. Lu tax? Te jabar jaa nga taxaw ci buntu ba sañse, dalal jàmm ji mel ne jàmm ak massa coono ji di ko wër, ndox mu sedd guyu, te dañ naan groupe ci suuf. Lu ko may mooy kooku responsabilité. Ku ko bëgg da nga koy doon. Jigéen ñooñee am na ba léegi ñu xam lu mel noonu, jàngee lu mel noonu, di sëyee noona. Waaye ndax góor ñoo ñaa ngi fi? Góor ñaa ñi nag ñi ngi fi waaye bariwuñ. Kon nag buñ dellu si waatee ñoomaat ci souterrain bi, ñoom it jigéen ñi ci boppam dañuy arrière. Mais balaa ñoo arrière di xaar góor gu dellu si, man laa nanguwul. Lu tax? Mooy jamono ngay dem, bis yaa ngay dem, guddi yaa ngay dem, heure yaa ngay dem, te loolu yëpp ci la la suñ borom di tegal ëllëg ngay rëccu. Ndax yow ka nga doon waxantee la di ko xaar, kooko ma ngi ca bosam moom it ma ngi ca ranga di xaar moom suñ borom woo ko. Te nee na kenn ku nekk dinaa wéet ak yow ba nga defe ne yow dong laa bind ma woo keneen. Kon foofu amul lu nit di yóbbaaleel kenn, kenn ku ne li nga jëf rek moom nga yóbbu. Kon sëy nañ ko delloowaat fi mu nekkoon, delloo ko ci baatub kilifa bi, kilifa yi delluwaat ci kër yi seet seen responsabilité yi. Gis nga jigéen ñi dañoo daw a daw ba nurootuñ nit. Soxna Fatima, boo duggee ci oto 30 oto boo xam 18 places lay def, lay doo fa gis lu benn góor bi dawal Yenn saa yi sa apprenti du ci am.
kese.
Ñoom ñooy doon seen apprenti bopp, di dajale ci seen biir indi leen. Mi waxtaan wu ama am solo la, ndax kenn ku nekk rek da nga ciy gis sa bopp, wëlbatikuwaat defar. Waaye bu ko kenn moomale kenn, kenn ku ne am nga erreur. Ñaar ñi bokk kër gi, ku nekk am nga sa responsabilité boo teggi teg fa leneen. Dafa am nag ñaari groupe, mooy jigéen ji nga xam ne daa toog ci këram te kenn yoru ko.
Kooku fu mu jaar génn moom. Te nag dañuy wutul ak njub la ñuy tegu ba keroog ñu wàññeeku. Xooluñu góor cokkaasun kolaasun, doo leen may sax loo xam ne nii ñoom moomuñu ko, dañ la koy delloo. Ndax li leen génnee leen la mooy luñ dundee. Yiiru ci sutura. Te ñooñu ñi ngi ci mbedd yi ñuy romb. Te kooko tey ka mu yor daa daw responsabilité. Kon loolu nañ ko ràññeele. Waaye am na ñoo xam ne la ñu bëgg ci seen programme dund moo méngoowul ak seen poosu borom kër, ñu màng yoon wi. Buñ demee ñàkk nag li nga xam ne mooy seen yarub njaboot. Loolu ko teg xaalis. Nit ki nag moom mënoo am diine, nekk milliardaire boo xam ne macha Allah doo jeexal dara. Loolu bareegul de, borom xam-xam yiñ fi lim yëpp amuñu woon ay milliardaire, nekkuñu ko woon. Alal nekkul foofu, alal mooy doom joo xam ne danga koo yar ci diine. Macha Allah, mu am jikkoy alxuraan ak sunna. Nekk yar boo xam ne boo ne ko jàkk bëgg ko. Tey xale ngi toog, yaayam amul dara, mu ñëw may ko 100 000, kum taseel da koy xool ba yàgg, wala mu yónni ko di jëflanteeg moom ba yàgg, mu ne ko yow foo dëkk? Mu ne ko barab sànga, mu ne ko am maa la may lii. Mu leen bi muy enveloppe 100 000 wala 200 000. Yaayam rombaat ko ne ko keroog de sama doom ji damaa indi lub xaalis. Noonu nga leen gisee ñooñu nga xam ne dañuy dox ci lenn loo xam lépp lu xalaal lay doon. Mooy loo xam ne ni luñ leen mayul ci seenu ñaq soxla wuñ ko. Mu ne ko sa doom ji yar bi nekk ci moom laa bëgg, moo tax ma may ko ko. Moo tax jigéen ji nee na man ba ñu ma bàyyee ñaari soxnaam la takk indi ak man muy ñett maa fi ne. Mu ne ma jàkk na ma yow dagg naa dépense nga toog, ma dagg sa njaboot nga toog, ma dagg faj nga toog, ma fase la nga ne da ngay jël sa idda yow ba mat sëkk. Nee na idda bi avant muy mat moom ci boppam takkaat na ma ci biir te kenn yëgu. Lu tax? Mooy da doon essayer rek, waaye man xamoon naa fi ma féete. Am na jàmbaar yi ne ci biir kër yi, ñoom xam nañ bu baax a baax li ñuy def. Nit nag dina la romb ñee la ca noo yoree sa kër ak ni sa habillement njaboot mel, mu ne xaaral ma dugg ci jëkkër ji, kii moom defe naa ne góor gu lii la, te fekk na mbubb ma moo la ca ray ak set ga, te lépp jigéen jaa ko def. Lépp jigéen ja moo ko xottil, moo ko ñawal, moo ko solal daal. Ndax nit ki boo ko yoree da nga koy suturaal ba fu mu génne nit mën koo respecté. Ndax sa kilifa bu amee bu ku ko xool xam ne am na responsabilité, foo jar sa njaboot ñu res ko. Kon nit ki loolu lay xool. Jigéen ñi am na ñoo xam ne loolu lañ ragal. Jël nit ki di ko bàyyi di amanteeg moom aw dik ci kër gi. Du nuru nit, doo ko jox mu lekk, doo fóoti yéreem, buy génn doo ko xool, bu solee yére bu baax sa yoon newu ci, bu solee dàll yu baax sa yoon nekku ci. Déedéet, jigéen warta yegg foofu. Kii mooy sama bàyyi doom dafa rëy de. Fexeel ba bàyyi ñu respecté ko. Waaye kii mooy sama yaayi doom dafa rëy, fexeel ba yaay am xelam dal ba mën laa ŋàbbal li nga koy dénk. Te ndénkaan yi nag góor ñi boo seetloo soxna Fatima da ngay yëg ne jigéen ñi ñi ngi jéem lu ñu man, waaye góor ñaa ngi reculer ñoom tamit lu ñu man. Ndax ku ci bàyyi sa jabar sax mu dem liggéeyi indaale liggéeyam, bu demee ba fayee ko 6 weer laa la may wala at, mu bàyyee ko lépp kër, duutu mën a bouger ndax la njaboot bi jur na ko ba pare. Rus naa jóg ndax sequ kooki waajuram, dañ koo yar ca loola. Famille boobee jóg di dem amu fa, tooga fa nekk. Mu daan ne comme que Yàlla may na ma naa toog, te loola muy dëgg. Yéen ñi nga xam ne Yàlla may na leen as tuur, ngeen ne ci kër yi seq ko koo xam ne daa jël bëtam teg la, jëlal la nga yor nga ànd ca di ko dundee, te xam ne bis dina ñëw nga bàyyi ko ci armoire bi mbaa banque bi dem bàyyi ko fi. Te loolee nga ko doon defal, foo leen tase balaa jàll fenn, sa digganteeg sa borom mën naa yomb de, waaye digganteeg nit ñi foofee nag la nit ñi di fa la retard ba di nekkee, ndax kenn ku nekk da nga fay sa morom li nga xam ne moo waroon ci moom. Kon lu fi waaye di def it na nga ko bàyyi xel. Ñi dénk jigéen ñi na leen li leen war ci kër yi nañuy bàyyi di ko jàpp, maanaam kenn ku nekk di am lu muy xëcc ko bàyyi. Nit ki day xëy ne ci li ko war ba ngoon mu tëdd, bu ca jaaree woon faatu sax xam ne wàcc na. Moo tax meer ba ne jàmbaar daanu na de, waaye ca waar wa. Jigéen bu daanoo ci biir këram rek ca waar wa, bis bu nañu yuuxoo koo xam dañ naan xol beesee, ndax bam dalee muñ dafa yàgg. Kii li mu daj ci këram gi, waaye gis nga ko mi ngi nii tey fekkewu ko. Aha kay am na njariñ. Bu ko amul fii am na ko fa mu jëm, te ma nga mu jiital ca bàmmeelam fas ca fas yéene tëdd ba keroog am ko doon jëflanteel fekk ko. Bu kenn ne dama perte, kenn perte. Ki perte mooy ki deful dara, ki gëmul Yàlla te doyloowu, ki koy bokkaale, ki nga xam ne du wéet ak boroomam, kooku moo perte. Waaye fii ku fi liggéey ngir jëmmi Yàlla perte. Te Yàlla nag li ci des ay nattu la ko teg de. Nit ki tamit dina ko may góor goo xam ne ci la ko nattu yoonu ajjanaam. De leen bàyyi loolu xel yéen ñi ne ci kër yi tey financé. Ngeen di financé di ko muñ ci muñu xumtu, di jabatu, di ci mer, di teg sa bool naan maa fi def lii maa déedéet. Nit ki bu jëfee ba pare day mat. Bàyyil ki tax nga xam ne moom la war te mën nga tegal ko mu lekk ba suur ci jàmm ak salaam. Nga xam xel ne man li ma yor Dañ ma koo may, waaye ku ma ko may borom bi la bind te boole ma ak moom. Man nag moom laay defal ba léegi, mooy palaatu ceeb bii ma la taajal wala jus bi ma ci teg maa ndox mu sedd bi. Kon nag buñ bàyyee xel li nga xam ne moom la ñuy dund ci biir kër gi, mooy lu metti la ci ñenn ci ñi nga xam ne dañ leen a war a defal te mënuñu ko. Tey yaa ngi gis koo xam ne day guddee wàcc, fu muy nekk ci bale ak minaas. Yaa ngi gis ku bàyyi ak njabootam 8 heures, gone gën a waddet di nàmp, lamb dajul dara, ndax lan? Ndey ja dem na. Ma ngay daw di menacer ab banque pour mën a ñëw, te loola ca la mën a dunde. Lamb tey jii dajul dara, muy taabal ju muy teg ci bunt bi, war koo nduggi ca marché bu sori bi, doog a ñëw gaaw, bu ko deful day yeewu. Lamb koo xamante ne ma nga boot doom ja, sëlëm sax defu ko ko ndax bañ kaar boobu raw ko. Moo ne góor ñooñi ñu yor de ñëpp ngi ci kawlal yi, ñoddiwaat seeni njegenaay tëdd. Te bu ñu waxee ñu tabbal leen ci kaddu goo xam ne ci seen xol bi lay wër ba ngoon.
Wallaahi.
Kon nit ñi nañu bàyyi xel ne fii àdduna rek la. Lu fi waay man ci lu baax defal, waaye lu fi waay man ci safaan bi arrièreal, ndax bisa ngi ñëw te kenn du la tàggu. Te nee na du yokkul te duma ko wàññi. Kon nañu bàyyi xel ne ay jullit lañ. Dañuy jaamu Yàlla ci lim ñu may, muy kim ñu booleel, na kenn ku nekk jaamu li nga xam ne mooy borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag nañu wéttalikoo Yàlla, nañu xam ne Yàlla kenn la, te Yàlla suñu borom boo ko dénkee sa lépp mu jubalal la. Ki muñ ngir moom doo gis mukk mu torox. Dina metti waaye doo gis mukk mu torox. Ak njabootam Yàlla mën na cee def sutura. Kon nañ leen di muñ te Yàlla tax. Wàññi xultu yi ak xuloo bi. Boo naree xam ne mer nga sax nar a wax, noppil. Nee naa leen jigéen bu fekkee bëgg naa nekk ci këram te bëgg a def lépp, nooy def? Patt beeg organiser bi rek ngay boole. Yow moom saa bu xoolee sa liggéey ci kër gi gis ne mat na, moom bu xoolee boppam mu manqué, te buy wax kenn du ci teg baat. Booy wax koy waxal, wax ñaara ko séq. Te yàq na lu bari tey. Wax boroom faatu na ba am 30 at, wax nekk rek. Kon mbokki boroom kër yi, ci ñi nga xam ne ñi ngi àndoon ak soxna yi, ñu may leen ko ci faratas Yàlla sunna Muhammad, ñu tàllaloon ca jàkka ja ne responsabilité bi nekkoon ci diggante ndey ak baay, nga ñëw sukk ànd ak say nawle, ñu ne doomi diw ji diw lañ ko may, waxuñu la dañ la ko jaay de may, nga jël ne man mii maa koy jël tey, maay jël sa responsabilité baay, sa responsabilité ndey, sa responsabilité tante, nijaay, ñépp liñ la doon defal man la war. Nga engagé jigéen jooju, waaye dem ba ca biir tey nga nekk koo xam ne ku ko mën a naqaral nga, koo xam ne teg nga ko ay natt, koo xam ne bësu na ci lal, jooy na bay rangooñam jeex, muñ na ba sës na, dem na ba nga xamante ne amatul fu mu jëm, mu leer leen ne kii ndeyam ak baayam gaañu na, nga ne waaw kii amul fu mu jëm. Dem na ba nga xam ne kër baayam xaju fa, nga di ko nopp, jël sa jigéen, macha Allah, am wuti keneen di dégg yeneen kalimay bonheur yooyu dund muy neex. Waaye yaa ngi dund lu neex, ma ngay dund lu naqari, waaye kenn ku nekk da nga dund naqar ba defe ne duutoo dund bànneex. Waaye dund bànneex ba defe ne ci ngay sax. Kon addunaa ngi noonu sama mbokk yi, ñun ñëpp nañ leen góorgóorlu, ku nekk ci nattu te yor góoru nattu, muñal te xam ne Yàlla dina ko teggi. Ku yor góor gu baax, jàpp ca bu baax, ut sër bu baax, roggantee ko. Yenn saa yi nga génn ba dem ba ñëw, doo bëgg lu dul jël sa waay ne ko noongu jël sër bu baax roggantee ko. Lu tax? Mooy dangaa xam ne jikko yu rafet yi ci moom, yërmaane gi ci moom, yërëm jigéen ji, te yow làmmiñam daanaka booy wax sax du la tontu. Bu paree moom mooy jël loo xam ne laajoo ko ko sax, mu di la dabaatal ngir am lu mu bàyyi xel, xam ne man xel ne kii dañ ma koo dénk te borom xel la moo xam ne xel bu gàtt la, ndax ni weeni jigéen sa ngeen noonu la xel mi mel. Am na ñoo xam ne duñ jàppal jigéen dara ndax taluñu ko, seen responsabilité moo féete foofu, ndax xam nañ ne kii ku matadi la. Am na ñoo xam ne topp sunnas Muhammad da leen di jaral sax jigéen di leen wax lu mu leen war ta wax sax ñu ne pat, ndax lan? Dañ ne dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy dénk jullit ñi lu mu wax, mu ne na ngeen bàyyi xel jigéen ñi. Loola lii la xamoon. Jigéen ku ko topp rek da nga dem foo xam ne doo ko bëgg, te kilifa dëgg nag du toppanteeg jigéen. Moo tax boo ci gisee góor goo xam ne kenn dàqu koo tongoo, mën naa tongoo 6 at, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ndax moom bu ko neexee am ñeenti ñetti soxna, waaye yow duutoo am keneen, yow yaay féetewoo dund boobu. Kon nañ leen di muñ, te bu ñu yoree am mer ñu di ko gaaw a bàyyi, nañuy gaaw a bàyyi mer mi, ndax mer mooy indi tongoo te day randal mbëggeel. Mer mooy indi jikko yu ñaaw, di randal jikko yu rafet, te yooyu bu raxasoo ci kër gi, kër gi day fay mbaa mu lëndëm, wala toogaay ba du neex, mbaa njaboot di jaaxle. Kon Yàlla nañu Yàlla may, incha Allah, ñu fekkewaat ko bu baax a baax. Li fi jot a rot, suñ borom barkeel ko, li ciy dëng ngeen jéggal ko ñi doon jéem. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Julli.
Kàddu yaa ngi am na solo trop, macha Allah. Ñu nar ko tëjeeg suñu Seyda Fatima Bata.
Tey jigéen ñi, féministes yi di naan 50-50, mu bëri si réew mi trop. Li nga xam ne tey mooy pousser jigéen ñi ñi génn di liggéey, bàyyi seen njaboot yi, ndax la ñuy diirante mbagg góor yi, dinaa lu mu fi def dinaa ko def, bëgg a kilif tànge, bëgg ñoom ñaar ñu tolloo ko si biir kër gi, mu jaral leen ñiy génn bàyyi seen njaboot yi, bàyyi seen borom kër yi, dem di uti, xamatuñu sax lu nekk si kër gi. Tey looy wax suñu mbokk jigéen yooyu noonu?
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi lazi bi ni'matihi tatimu salihat. Macha Allah, Seyda Fatima, li nga fi tënk am na solo. Lii moom dañ naan sëriñ bu mu ko yemale fii, mais nañ continuer ak Seyda mu eggale li nga xam ne moom mooy tomb bi, parce que yaakaar naa semaine bi liñ jot ci ay appel ci góor ñoo xam ne dañu daw seen ay responsabilité, boole ceeg daw nga say responsabilité ba pare sa tontu neexul, daw nga say ay responsabilité ba pare mayoo sa jabar jàmm, daw nga say responsabilité mayoo ko dal, soxna si amul sakkiina, amul dal ci kër gi, daw nga say responsabilité ba pare teg ko stress, parce que jigéen bu fekkee am na stress su fay ndoxam, stress su joxe dépense am, stress su bu fekkee dafa tawat mooy jënd ay garabam, stress bu dàllam daggee wala ay yërey doomam wala dàllu doomam moom moo koy dawi wuti ko, bu waree génn sax moom mooy débrouiller, stress su kër gi. Tey ñenn ci jigéen ñi nga xamante ne sax seen luyaas ñoo koy fayal seen bopp, stress boobu yëpp nga teg ko ndaw si ba pare te amoo benn kàddu lu neex boo ko ci mën a booleel. Te li sëy daal di wax àndal loolu, yow yaay ne bàng ci kaw lalam, muy togg da la jox ngay lekk, leer na la li génnul sa poos, yaa ngi xool upp ci courant wam génnewul sa loxo, di ndoxu ci ndoxam génnewul sa poos, ba pare kooku mënoo koo may jàmm, parce que dafa am góor ñoo xam ne si su ma ko sañee wax dañoo ñàkk jom, dañoo ñàkk jom. Ñàkk jom mooy wéeru ci jigéen ci léppam te yow doo ko jëriñ ci toll ni damm damm puso. Loolu ñàkk jomu góor la. Waaw, mais nag fu am ñoo xam ne fuñ bañee rek am na ñu nangu. Am na góor ñu am ay responsabilité nga xam ne seen kër jigéen du leen dooleel xorom ci cin, te pourtant seen doole demewul noonu, mais dañ koy ñàkkante ji, dañ koy wuti. Am ñoo xamante ne bii tey balaa soxna si ne nangam sax ñoom faj nañ loolu. Te nag olof dafay naan ko ëmb sa sànkal nga ëmb kersaam. Tey jigéen am na noo koy yiiree, yoree ko noonu, yërëmee ko noonu, taxawoo ko noonu, wallaay sa kàddu dala koy sàmmal. Mais nag munoo daw say responsabilité ci kër, jariñoo nit ki dara ba pare nag bëgg koo nag foo toll di ko yëkkati ay kàddu yu ñaaw. Li say daa wax, am na kàddu yoo xam ne buñ la ko waxee ba keroog ngay dugg biir suuf doo ko fàtte, parce que daf ci am góor ñu ñaaw làmmiñ. Ndeysaan, sama papa, yàlla na ko Yàlla yërëm, dafa daan wax ne ñenn ci góor ñu bonu biir néeg lañ am. Mu ne jigéen li tax mbonam baax dafay fees, mais tey góor ñi li tax seen mbon bon mooy seen mbon ñoom seen soxna rek la yem, seen biir néeg lañ koy yemale. Bu ñu génnee ci biti sol yeneeni mbubb, waaye biir kër gi nag soxna si beneen dund lay am. Moo tax mu ne góor bonu biir néeg la am. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Seyda, nga ñëw ci féministe yi wax jigéen ak góor 50-50. Ah kay, Yàlla wax na 50-50, Yàlla wax na 50-50. Yàlla moom moo leen gën a xam, moo ñu bind ba muy amal àddunaam bi ak jaamam ñi, ñoom fa lañ nekkoon. Yàlla wax na 50-50 ci julli, liñ lay fay yow jigéen ji, loolu la ñuy fay ci góor. Ki gëm Yàlla ku góor, Yàlla neen ku gëm Yàlla ku jigéen. Ñiy woor ci góor ñi, Yàlla ne ñiy woor ci jigéen ñi. Ñiy sujjoot ci góor ñi, Yàlla ne ñiy sujjoot ci jigéen ñi. Ñi nga xamante ne bi dañoo taxaw temm seen digganteeg seen borom ci góor ñi, ak ñi taxaw temm seen digganteeg seen borom ci jigéen ñi. Ñi nga xamante ne bi dañuy digle mbaax ci góor ñi, Yàlla ne ñiy digle mbaax tamit ci jigéen ñi. Ñiy tere safaan ci góor ñi, Yàlla nee na am na jigéen ñoo xamante ne bi dañuy tere safaan ci jigéen ñi. Yàlla lim ko ba mu jeex, waaye na lan la ci teg? Mu ne ñoom ñëpp nag seen fay mooy lan? Yàlla da leen di fay goo xamante ne bi moom mooy njëggal ak fay gu rëy rëy. Mi ngi noonu. Kon Yàlla wax na 50-50 ci ñiñ koy jaamoo, wax na 50-50 ci sëy bi, waaye 50-50 bi bëgg a indi, bëgg ko imposer nag suñuy doom, ne leen nag nii ngeen di 50-50, parité, égalité, émancipation de la femme, lii jigéen ñi dañ ko war a xam pour nangam, pour nangam. Déedéet, ñun ay jullit lañ awalan. Buñ fàtte ne ay jullit lañ, même bu dul diine islam, bu ñu fàtte ne ñu dafa am ay réalité ñuy dund, buñ fàtte ne dafa am aada yoo xamante ne bi dañ ko fi fekk. Muy da ngeen daan femme sénégalaise, sëy lañ leen xamee, nangu sëy, nangoo toog di sonn ci sëy, nangoo toog di sonn ci seen njaboot, waaye nangoo nekk ci suufu kilifteef. Fii nag ku fi nangul am kilif la, jigéen moom dañ koy yilif ba keroog muy dugg bàmmeel. Tey Seyda, boo xoolee jigéen ñi ñàkk kilifa ñëpp tey seen mujj baaxul. Jigéen Yàlla da ko bindee ñu koy yilif.
Dangay nekk xale bu jigéen, nekk sa biir kër, sa baay moo la yilif, wala sa mag bu góor, wala sa nijaay, wala sa yaay ji la jur, ba keroog borom kër di ñëw. Ñu jox la borom kër, borom kër goo nga nekk ci suuf kilifteefam ba nekk kañ keroog doom ju góor ñëw. Sa doom bu góor am na âge bi muy am, yow yaay nga am ko, doom ju góor ji mooy nekk sa kilifa. Mooy nekk sa kilifa. Balaa ngaa def dara danga koy woo. Jigéen moo nekk koo xam ne nekkul di dañ ci suuf kilifteef, moom fu mu toll dañ koy yilif. Tey bu ñu la bëggee benn indil nag na la 50-50, ba ñenn ci jigéen ñi tey, ñu bari ci xale yi jigéen ñi tey dangay am problème, dangay gis ku la ci woo ne la dama bëgg a sëy, waaye dama bëgg suma sëy damay continuer sama liggéey. Nga ne sa borom kër kon noo koy def? Mu ne ah, dañuy xool, damay xool benn bon ku ma nekkal sama biir kër. Tey ñaar ci ay jigéen nga gis seeni jànq nangu seeni jëkkër, seeni xarit. Yow da ngay dem bàyyi sa xarit sa biir kër, mooy toggee ci këram, andi tegal sa borom kër, may ko ndox. Góor li muy teg bëtam chaque jour, moom loolu rek lay teg bëtam. Léegi nag bu fekkee yow moom, yow kañ ngay wàcc? 8 heures. Waa nan ngay xëyee, Seyda Fatima? Nga xëy 8 heures wala 6 heures du matin ci suba, julli fajar, dem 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 ba 8 heures bi ñu julli gee, nga ñëw dañ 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 ba sonn. Borom kër gi moom mi ngi toog ci kër gi di la xaar, nga war ko tegal reer, munoo ko. Nga war ko defalu ndoxum sangu, fekku la fa, munoo ko. Mu war a naan, fekku la fa, munoo ko. Néeg bi nga war a tëdd, darab bi nga war a changer, cuuraay la nga war a taar ak ya ci sew sewaan yi ca war a am yëpp defoo ko, parce que nag coono nit du sonn ñaari yoon. Te boo génnee ci bitti tas fa sa yaram ba sonn, bëgg a ñëw ne da ngay toppatoo góor, waxoo dëgg, munta nekk. Moo tax ñu bari ci ñu da ngay gis bu ñu ñëwee, da ngay ko ñëw ne la man damay wàcc sonn, mais góor ñi dañoo bari service. Da ngay gis bu ñëwee ne ma il faut ma defar reer bi, il faut ma def lii, il faut ma def lii, man su ma xasee ba wàcc du ma gis lu dul sama kaw lal. Te pourtant yow loolu taxul woon ñu indi la ci kër gi. Moom moo war a wàcc gis, du warte gis lu dul kaw lal, parce que moom la Yàlla sant mu génn. Yow Yàlla daf laa sant nga toog, Yàlla daf la sant nga toog pour kee di ñëw nga accueillir ko, pour kee di ñëw nga dalal ko, pour kee bu ñëwee nga am noo nekkee ak moom. Mais bu fekkee ne yow da nga ne yow yaa dem di génn, moom it mu génn, ku nekk tas yéen ñaar sonn, ku nekk tas sa yaram ba mu nekk ay sagar, doo ko amal njariñ, du la amal njariñ. Bu yàggee moom miy góor di am lu muy sentir, di am lu muy yëg, di ko bëgg ci jigéen te amu ko ci yow, da koy wuti. Tey bari na góor ñoo xam ne looloon génnee ci mbedd mi de. Am na góor ñoo xam ne wallaay ay góor benn jabar la ñuy doon, mais li leen poussé ci ñaar ak ñett ak ñeent mooy ka ñëw moom tamit ci jigéen moo daw ay responsabilité, nanguwul def daree jigéen. Nag soo bëggee dégg dëgg ak jigéen a dëgg ak jeeg dëgg, jigéene saf jigéen, dégg jigéen, mooy jigéen ji nga xamante ne bi doo fi 50-50. Da ngay riigu sa biir kër di togg di yegg, di fóot di paase. Tey sax fóot mi ñenn ñi Yàlla teggi na machine yaa ngi fi, mi ngi noonu, paase sa borom kër, toppatoo sa néeg borom kër, di togg muy lekk, di jox ndox muy naan, di teg ataaya ji muy naan, nga nekk ku dal ci sa biir kër. Bu ngir gi dal googu yow nga war a dal mooy tax nga génn ca bitti dala di bu ñëwee yow nga mun koo dalal. Léegi nag la fekk loolu amatul, moo tax nga gis internet baa ngi toj, weeronte bi mel ne jàmm. Waaw, génn naa fee, def na nii, sama jabar dem na fii, lëkkaloo naa kee, sama jëkkër def na nii, lëkkaloo na kee, ku nekk di jël sa morom di weer ci internet bi. Ndax lan? Ndax 50-50, ñu 50-50 boobu moo dul yoon, parce que ñun ñoo wàcc suñu ànd. Wax naa la ko sànq, nee naa la ñu dafa am banc bu ñu Yàlla dëj ñun jigéen. Buñ ko fa wàccee, beneen banc bu ñu dëju day xar, parce que du suñu cër, du suñu place, moomuñu ko. Bitti bi góor ñee ko moom. Islam nag may na jigéen mu génn woote ji, waaraate ji, waaye booy génn sax dafa am noo melokaanoo de, dem defi ko ñëw, dem defi ko ñëw. Mais bi nisbati nag génn nekk, da ngay gis ñi nga xamante ne ñoo nekk ci yenn comme yenn xale yi jigéen sa genre gi nga xam ne dañuy nekk deuxième femme wala troisième femme wala première femme, nekk ci hôpital yi di liggéey. Borom kër gi moom liggéey, war a xëy 6 heures du matin, yow nga gont, nga bëgg a jël sa téléphone, daane ay gi ci téléphone bi nga koy mottale, wala sama jëkkër maa ngi moom ci téléphone bi. Loo ci gis malade bu ñëw boo koy perfuser, yaa nga bokk téléphone ba moom nga koy mottale. Da ngay jàngale, nga ne ay gi ci téléphone bi nga koy mottale. Yow bëgg nga xam jëkkër ji chaque jour fi mu teg tànkam, est-ce que mi ngi ci sa nawle, est-ce que nekk fa tey man maa ay, est-ce que ci fee la dem, demu fa. Téléphone bi ngay yor, téléphone bi ngay yor, téléphone bi ngay yor, téléphone bi ngay yor. Kooku war a xëy liggéey, du liggéey. Yow malade bi nga tiim, ak bi nga war a def ci moom, te yow yaa taxaw waat ah ne da ngay respecté métier mi, doo ci am benn, doo andil ki ngay faj benn jafe-jafe, dem ba maladie boobu am jafe-jafe ci bi nisbati téléphone. Ndax lan?
Bëggoo ay gi rëcc la, bëggoo jëkkër ji rëcc la, bëggoo malade bi rëcc la. Est-ce que xel mën na jàpp ñett yi yëpp? Te yow yaa taamu liggéey bi. Ba nga demee na man bu doon bàyyi xale bu jigéen tey ci jamono ji taamu liggéey, ah, ki may sëyal de kon xanaa dañuy bokk métier mi ñuy def, wala ki may sëyal du nekk ci réew mi, day nekk ca bitim réew, ma nekk ci réew mi, bu waree ñëw ma jël sama congé toog gérer ko. Waaye bëgg a nekk ci réew mi, sa jigéen nekk ci réew mi, ngay liggéeyee ci réew mi, muy liggéeyee ci réew mi, nga ne mën nga koo gérer. Looloo indi tey jafe-jafe yi am yëpp nag tey am. Kon ñu ngi ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu suturaal ñu, boole ñu ci jigéen ñi gën ñi baax, defal ñu lépp lu ñuy wax tamit mu sell, sellal suñuy jëf, waaye mu sellal suñuy yéene, musal ñu ci lor, musal ñu ci ndok yi am, musal ñu ci shayatinul ins wal jinn, saxal ñu ci Quran ak sunna ala fahmi salaf, defal ñu li nga xamante ne bii moom mooy saadatu daarayni, dëgëral ñu, wërsëgal ñu li nga xam ne moom mooy mujj gu rafet, defal ñu sutura fi dunya wal axira. Di dellu di ziar sama mag, sama xarit, sama idole, muy Seyda Fatima Lo bu Tuuba, di ko ñaanal Yàlla londaam fan bi gudd, Yàlla yaatal xam-xam bi, Yàlla defal ko jëriñ ci li nga xamante ne bi moom mooy woote bi, Yàlla suturaal ko ci, Yàlla bu mu ci am benn lor, Yàlla dëgëral ko, Yàlla defal ko xéewal gudd fan ba mën a fekkee njariñu njabootam gi nga xam ne ñoom la ko Yàlla dénk. Yàlla aar ko, Yàlla yiir ko, parce que aar ak kiiraange ci loxo Yàlla rek la nekk ak wér. Ñu ngi koy ñaan Borom subhaanahu wa taala mu defal la ko, defal ko suñu njaboot gi, ay sa ñum ma soxna Binta, ñoom tamit Yàlla sàmm leen, dëgëral leen. Ñaanal Yàlla Sëriñ Sey mi nga xamante ne bi tey mi ngi taxaw teem ci liggéeyu Yàlla bi jëm ci kanam. Di ñaan chaîne bi di Laayante Biir ci TV wala Laayante Biir ci Islam, Yàlla yokk ko, dëgëral ko, ñu dégg ko fu kawe kawe. Di sekkuwaat ci mbokk yi, nañ dugal seen loxo ci matériel yi nga xamante ne bii soxla nañ ko, ndax lii liggéey bu am solo la boo xamante ne bii liggéeyu Yàlla la, ku ci def sa alal rëccu woo ko. Ayo, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Macha Allah, suñu yaay, ñaari yaay booy tënkal nañu lu nekk ci waxtaan ni jigéen nu muy taxawee ci biir néegu sëyam, ci biir néegu këram, mu nekk lu am solo. Développé nañu ko bu baax, macha Allah. Di leen ñaan Yàlla leen Yàlla may gudd fan, yàggal leen suñu kanam, barkeel leen seen xam-xam.
Allahumma amin.
Si njëriñu bu baax a baax a baax. Kontaan nañ ci bu baax ci thème bi ñu abordé tey. Xam naa fii lañ koy ñëw yemale ak beneen bis ak suñu beneen émission, incha Allah. Dina asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa.